Parce que li ñu doon xaar amuñu ko, xaar amuñu ko fi.
Ñëw ñëw.
Xam nga nit booy xaar dara, booy xaar dara te mujj koo gis, te mujj koo gis, yow gàcce ngay demee, yow gàcce ngay demee.
Billaahi, billaahi.
Gàcce, gàcce, fierté. Tey fierté wax tey, nañu wax tey suñuy nelaw, suñuy nelaw ak suñuy lépp. Yéen moom waa, yéen moom waa tapotage lu
Ci neen, billaahi, ci ci Billaahi.
yàqoo leen ko yàqoo leen ci nen na. Yéen moom saa bu ñu toogee gàcce ngalaama, kon mu koy waxee ambassadeur, yéen moom dara bu fi taxawee yéen la, team commentaire, team tapotage, yéen yéen a lépp
saa bu ñu
Ñoom laa
tax. Parfois on dit des choses, ñu dem ba mer, mais yéenay tax ñun tax toogaat, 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 toogaat fi. Ngeen wane quoi qu'il arrive, ñun dañ ci sonn sonn.
Ñi ñooy tim bu baax bu baax, ñi nekk ci suuf amul seen. Gis nga ñi liggéey bi ñuy def moo gën a image ñu nekk ci kaw. Man barke démb laa koy soog di xam. Au passage damay baaluwaat ñëpp sax, parce que dañ ma envoyé ay message yu ma touché yoo xam dama toog Freeman, dama jooy comme xale, dañ may laaj lan ngay jooy. Ma xam ne ñoo xam ne musuñu la gis, wax dong la ñu am di la dégg ngay wax kese, ñu bëgg la ba di la envoyé ay message, ku nekk di la ñaan, ku nekk di la sollicité, di la wax ay baax baax, nga xam ne ñii dëgg rek moo leen tax a jóg, ñu baax lañu. Mais en passage, ambassadeur mi suba dama koy defal incha Allah sargal, ndax rusloowuñu, lekkul suñu xaalis, kenn du ko audit, kenn du ko limaale, kenn du ko audit. Yéen bokkoo ci ñi ñuy audit ci réew mi. Suba incha Allah dama koy defal sargal.
Lii waxaatal loolu kenn du ko.
Water lañu war a remercier vraiment, grand Water taal, grand Water, grand Water ko nar a remercier parce que def na lépp.
Yow li nga def si yow, yow sa bopp, yow sa
Ma eggali, ma eggali.
Yow billahi Yàlla kese nga, Yàlla kese nga def, waaye
Jërëjëf, yow yaa ko liggéey, yow yaa ko liggéey.
Billahi yaa ko liggéey.
Li nga liggéey moom lañ lay wax te danga koy nangu,
te danga koy nangu te danga koy dégg.
Billahi loo
Am frère, am góor góor war a mag, war a mag góor naroo yàq magu keneen.
naroo yàq Keneen.
Lu ne dégg nañ ko fi, lu ne dégg nañ ko fi.
Ok, dama leen bëgg a leeral Soo leen gisee maanaam bi numéro Aïda la ak numéro
dama leen bëgg a leeral tuuti rek. soo leen gisee maanaam numéro bi numéro Aïda la ak numéro am na Wave, am na Orange, am na Wave, am na Orange. Numéro bi N, numéro bi N N 0 0 3 N 0 0 3 0 3 93 373 373. Bii mooy numéro compte bancaire, numéro compte bancaire la banque bi, numéro compte banque bi. Bu fekkee da ngeen bëgg a envoyé seen compte, da ngeen bëgg a envoyé seen compte
fekkee am ngeen, bu fekkee am ngeen
numéro kii bi, numéro kii bi, IBAN
compte bi wala numéro compte bi wala poste wala boo leen am, mën ngeen a envoyé fii.
wala poste wala boo leen am, mën ngeen mën ngeen a envoyé fii, Dañu envoyé fii day dem directement, dañu envoyé fii day dem
Ça veut dire un virement. Ça veut dire un virement. Bëgg a wax Voilà, mooy virement direct.
virement.
Voilà, mooy virement direct dans le compte.
Yéen a ngi may dégg.
Merci.
Dama yéen a ngi may dégg.
Merci.
Dama bëgg team ambassadeur laa wax de, team ambassadeur laa wax de, te xam naa ne yéen ay garmi ngeen, ay jàmbaar naa ne yéen ay garmi ngeen, ay jàmbaar ngeen. Loo leen si mën a jàpp, jàpp leen si. Loo leen si mën a jàpp tax jàpp leen si. Moo tax sànq ma bëggoon ñu leeral. Moo tax sànq ma bëggoon ñu leeral. Ñu leeral. Moo taxoon sànq ma bëggoon ñu leeral.
dama toog dama toog joxe nañ 500 000,
Dégg ñu waxoon benn dégg ñu waxoon joxe nañ 500 000 ci cagnotte boobu. Moo tax bëggoon Leeral.
nañ ci cagnotte boobu.
Moo tax mu bëggoon ñëpp dégg ni moom leeral cagnotte bii, ñëpp dégg ni moom 500 000, cagnotte bii mu def fii nii 500 000 dugg fi.
Day baax ñu leeral ko. Mais bu ñu waxoon ni 500 000 ay xar la dem, su boobaa gars yi danañ mais dañu wax ni carrément, cagnotte bi diw yëkkati na 500 000, def na fii 500 000 si cagnotte bi, jàpp leen si cagnotte, loolu lañ fi waxoon.
boobaa gars yi danañ dañu waxoon ni carrément cagnotte bi fii Jàpp leen si cagnotte, loolu lañ fi
ay waxi xar ak yooyu. Moo tax Modou boobu mu leeral loolu si kaw askan bi ba ñëpp xam ne carrément dugal nañ fii.
xar ak moo tax Modou boobu Ba ñëpp xam ne carrément dugal nañ fii.
Pour côté boobu noonu ah. Léegi Comme ni ma wax, nee naa leen lii nii nekkul pour man de, lii ambassadeur bu ñëwee ba yegg si ba fii nii seen jëmm
pour côté boobu noonu ah. Comme ni ma wax, nee naa nekkul pour man de, lii moo tax ambassadeur bu ñëwee ba yegg si ba fii nii, yéen seen jëmm yéen a ma dooleel ba ma yegg si ba fii. Nekkul ambassadeur la, yéen la. Yéen a fii kuñ fi dooleel mu dem, kuñ fi dooleel nekkul ambassadeur la, yéen fii kuñ fi dooleel mu dem, kuñ fi dooleel doo dem.
Mais kon loolu kon dama leen koy delloo
May wax encore une fois, man kenn du ma seen si gàllum xaj ma cay lekk, ndax man garmi laa, yàgg naa taxaw di leen ko wax.
Mais kon loolu
Garmi garalal.
Du mas a am te doo leen mas a gis dara lu ñaaw. Man heure bu may dugg si dara, maay njëkk a sama ñàkk def ñu dem. Yàgg naa taxaw di wax, man heure bu may dugg si dara, maay njëkk a sama ñàkk def ñu dem, ñu liggéey ñu dem. Maay njëkk a sama ñàkk def.
Dëgg la de, liggéey.
Aziz dem na, Aziz ñaan la gën a soxla.
Mais lii Dëgg la de,
moom ak Waly. Aziz dem na, Aziz ñaan la gën a soxla Moom ak Waly.
leer.
Yaayu Aziz bëgg ñoo bëgg biram leer, mu xam lan moo rey Aziz.
Mais ñun ñi des biram leer, Aziz leer.
Yaayu Aziz bëgg biram leer, mbirum Aziz leer.
ak ban condition moo tax Mu xam moo rey Aziz ak ban condition moo tax ñu rey doomam ji.
Kon yaakaar naa ni kon ñoom duñ ma gën a
Kon yaakaar naa ni kon ñoom duñ ma gën a
Nañ ci jàpp rek te Yàlla tax. Li ci des danañ ko dox si suuf Wax ci liñ ci war a dox.
Nañ ci jàpp rek te Yàlla tax. Li ci des danañ ko dox si suuf.
Jël liñ ci war a jël
wax ci liñ ci war a dox. Jël liñ ci war a
Si foofu laa taxaw ba léegi nii.
Ci tànk yooyu laa nekk ba léegi.
Te si foofu laa taxaw ba léegi nii.
Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey moom xol yëpp a sedd, wax dëgg
Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Yaa neex a Falal dimanche nag, yaay neex a faral dimanche bu subaa, yaa neex a fal sa waa
Tey moom xol yëpp a sedd, wax dëgg Yàlla.
dimanche nag, bu subaa
carte bleue la ñuy doxantoo ay carte bancaire. Bu subaa nga xam ne am nga ñoo xam ne ay gold la ñuy doxantoo.
am
Bu subaa nga xam ne Am nga ñoo xam ne ay gold la ñuy doxantoo.
Compte yi ñu tijji. Yaay neex a faral dimanche di nga xam ne tim bi.
Compte yi ñu tijji Bu subaa incha Allah di nga xam yow yaay neex a faral dimanche di nga xam ne tim bi ay gëdd la ñuy doxantoo.
Maa ngi fi Adja.
Ça va fay toog
Lii na nga def, maa ngi lay nuyu.
Neex a faral dimanche.
Fi Adja.
Sama xol bi de comme fi mu nekk nii wanagu mbott, kontaan naa de.
Neex a faral dimanche.
Sama xol bi de comme fi mu nekk nii wanagu mbott, kontaan naa de.
Président Sonko.
Lii bu fi yemoon sax mu neex.
Sonko maa ngi Président Sonko.
Nit ñi dañoo Kontaan, lii bu fi yemoon sax mu neex passé yëpp. Nit ñi dañoo kontaan li ñu meroon semaine yee passé yëpp.
Kon ma ne man sama xol dafa tooy man.
Non, li gaay li ñu meroon semaine
Kon ma ne man sama xol dafa tooy man.
Non, li gaay li ñu meroon semaine yee passé
Affaire sargal bii nii, ay sargal ambassadeur nii, nañ bàyyi ba victoire bi leer.
Nañ bàyyi ba victoire bi, ambassadeur bu ñu amee victoire di nga am sargal bu ñuy def digg Ndakaaru. Nañ bàyyi ba victoire bi, ambassadeur bu ñu amee
Rasta. Rasta.
Yaay nee na bu kenn naree neex bu
victoire di nga am sargal bu ñuy def digg Ndakaaru.
Rasta.
waxee dafa
Rasta.
Ngay nelaw.
Rasta. Rasta.
Yaay nee na bu kenn naree neex bu waxee
Non, nelawuma de, maa ngi déglu.
Rasta.
dafay
Xam nga gars yi dañoo li ñu doon wax, li ñu doon fen mu ngi nii.
Rasta.
Non, nelawuma de, maa ngi déglu.
Yàlla àtte na dëgg. Xam nga gars yi dañuy dugal li ñu doon wax, li ñu doon fen mu ngi nii.
Déggoo ma man lii bopp bu metti la ma def. Man damaa jooy ba mën a Déggoo ma, man lii bopp bu metti la ma def.
Yàlla àtte na dëgg. Dañuy dugal
Man xam nga ne damaa jooy ba mënatu.
Mu ngi noonu.
Maanaam grand Ababa dafa am fu mu daanele fu am solo.
Maa ngi nii dama
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Mu ne seytaane la.
Xam nga Maanaam grand Ababa dafa am fu mu daanele fu am solo.
Mais Seytaane bu mag bi mooy nit njaay.
Mu ne
Xaalis seytaane la.
Wallaay wax nga dëgg.
Mais seytaane bu mag bi mooy nit njaay, nit njaay la.
Moom nee na xaalis seytaane la, waaye bu mag
Wallaay wax nga dëgg.
Njaay la de, billaay.
Te seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Moom nee na xaalis seytaane la, waaye bu mag bi nit njaay la.
Moo tax man ambassadeur man lan laa lay wax.
Njaay la de billaay.
Seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Wallaay waxati ko ay ak
Moo tax man ambassadeur man lan laa lay wax, gërëmal sa yaay.
Liggéey ndey
Liggéey day feeñ ci milieu liggéeyu ndey. Wallaay waxati day feeñ ci milieu de.
Ah, liggéey ndey ak
Yaa xam li nga bëgg si sa àdduna, yal na la ko Yàlla may.
Day feeñ ci milieu liggéeyu ndey Day feeñ ci milieu
Yàlla may la lu kawe sa njort.
Yaa xam li nga bëgg si sa àdduna, tey moom la ko Yàlla dara lu ma wax, sama xol dafa sedd.
la.
Yàlla may la lu kawe sa njort.
Sa yaay dafa toog
Wax dëgg Yàlla jéggal ma rek, moo tax ma tëj.
Tey moom aw ma dara lu ma wax, sama xol dafa sedd guy te sama xol
Ñëpp la seen xol tooy billaahi.
Maa ngi nuyu ñëpp di nuyu commentaire, di nuyu ñi nekk ci kaw, di
Ngeen jéggal ma rek, moo tax ma tëj sama
Ñëpp la seen xol tooy billaahi.
nuyu ñëpp. Jërë ngeen.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa team commentaire, di nuyu ñi nekk ci kaw, di nuyu ñëpp.
Xam naa daal li noonu
Jërë ngeen
Dara balaa ngaa dem di ci wax dara, demal ba am lu la leer.
Xam naa daal li noonu
Fii jaxase rek lañ fi nekk. Balaa ngaa dem di ci wax dara, demal ba am lu la leer.
Bu ñu toppoon suñu xol yi Defe naa dina mujj woon foo xam ne kenn bëggu ko.
Fii Jaxase rek lañ fi nekkoon.
Billaahi.
Te dal rek moo ëpp solo ci àdduna.
Bu ñu toppoon suñu xol yi, defe naa dina mujj woon foo xam ne kenn bëggu ko.
Lu ne dégg nañ ko fi.
Billaahi.
J'espère que là tey comme nu mu la ko waxee rasta, lu ne dégg nañ ko fi.
Dal rek moo ëpp solo ci àdduna. Fii la ñëpp di mën a jàngee. Ou fii nga mën a jëlee yoon bu bon bi.
J'espère que là tey comme nu mu la ko waxee rasta, fii la ñëpp di mën a jàngee.
Ou nga jàng si jël lu baax.
Ou nga jël rek yoon bu bon bi, loolu rek moo ci am solo.
Ou fii nga mën a jëlee yoon bu bon bi.
Ou nga jàng si jël lu baax.
Ñun lu ñuy wax lépp wax nañ ko, mënuñu ko fi waa répété.
Ou nga jël rek yoon bu bon bi, loolu rek moo ci am solo.
Dañoo ne bés bu jotee rek ñun tey balaa ñuy gën a mën a sargal les choses leen fàtte maman Aïcha nag.
Ñun lu ñuy lu ñuy wax lépp wax nañ ko, mënuñu ko fi waa répété. Dañoo ne bés bu jotee rek ñun tey balaa ñuy gën a mën a sargal les choses, leen fàtte maman Aïcha nag.
Parce que balaa ñu fi mën a sargal dara, vérité boobu am. Ndax xale bu ndaw la tamit, kenn kooku duñ ko fàtte ak ay parents.
Parce que balaa ñu fi mën a sargal dara, vérité boobu am.
Suñu combat moo bëri.
Ndax xale bu ndaw la tamit, kenn kooku duñ ko fàtte ak ay parents.
Yi xaar ci suuf moo bëri.
Ndax nekkul Aziz dong.
Suñu combat moo bëri.
Aziz daa tijji Buntu pour ñeneen ñi.
Ndax nekkul Aziz dong.
Aziz daa tijji buntu pour ñeneen ñi.
Donc ñun tey balaa ñuy mun a crier victoire, daa fekk ñu am justice ci ñooñu.
Donc ñun tey balaa ñuy mun a crier victoire, loolu moo ñuy mën a loolu rek mooy nekk suñu victoire.
Daa fekk ñu am justice ci ñooñu. Ndax jaratuñu ñuy wax.
Loolu moo ñuy mën a Loolu rek mooy nekk suñu victoire.
Ñi ñëpp c'est la population qui parlera.
Ndax jaratuñu ñuy wax.
Comme ñun dañoo jëloon teg ñu ci askan bi, ne ñu ñun dañ fi nekk di wax rek, xamuñu xamaane ñu, nekkuñu ay avocat, nekkuñu ay truc, mën a wax dañ jël le truc.
Ñun ñëpp c'est la population qui parlera. Comme ñun dañoo jëloon teg ñu ci askan bi, ne ñu ñun dañ fi nekk di wax rek, xamuñu, xamaane ñu, nekkuñu ay avocat, nekkuñu ay truc, mën a wax dañ jël le truc.
Nañu bàyyi rek comme lu ñuy wax nit bu lay waxal dara, tu laisses les choses comme lu ñu koy wax la tapis rouge, on va laisser dérouler tout seul.
Nañu bàyyi rek comme lu ñuy nit bu lay waxal dara, Tu laisses les choses.
Et ce sera les Sénégalais qui vont le faire.
Comme lu ñu koy wax la tapis rouge, on va laisser dérouler tout seul.
Te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Et ce sera les Sénégalais qui vont le faire.
Du ñun ñoo koy dérouler de.
Te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Yéen yéen ñu koy dérouler. Du ñun ñoo koy dérouler.
Man foofu rek laay mën a foofu laay tëjee sama kàddu.
Yéen yéen ñu koy dérouler.
Man loolu rek laay vérité, justice buñ ko amee si ñooñu Mooy on peut dire aujourd'hui merci et on rend grâce à Dieu.
Man foofu rek laay mën a, foofu laay tëjee sama kàddu. Man loolu rek laay vérité, justice buñ ko amee Si ñooñu. Lañ ciy def rek nañ ci nañ ci jiital Yàlla.
Mooy on peut dire aujourd'hui merci et on rend grâce à Dieu.
Gars yi
Xool ci parents yi nga xam ne ñoom ñoo ñoom ñoo ñoom
Lañ ciy def rek nañ ci nañ ci jiital Yàlla.
Birima.
Ouais.
Gars yi
Xool ci parents yi nga xam ne ñoom ñoo ñoom ñoo ñoom Defe naa ne looloo gën.
nañ focus. Ñëwaat si Birima.
Ouais.
Yaa may dégg, nañ ñëw si audio yo, pourquoi Nabou Leye daj appartement bi.
Voilà.
Ñëwaat si Mbaye Seck yaa may dégg, nañ ñëw si audio yi, pourquoi Nabou Leye daj appartement bi.
Defe naa ne looloo gën. Loolu ëpp solo. Voilà.
Nee na jël na 2000 francs jox ko si Aziz.
Mbaye Seck mi nga xam ne Nee na jël Jël na 2000 francs jox ko si jox Jox nee na jox na 2000 Aziz.
Babacar nee na jox na 2000 Aziz. te xoolu ko. Instant bi dañu war a wax lépp wax nañ focus.
Ambassadeur, saa yoo dajjee paquet, xale bu jigéen bi dar boppam. Ambassadeur, saa yoo dajjee paquet, xale bu jigéen bi dar boppam. Lii rek nga duut sa baaraam.
Ambassadeur moo tax Ndax dafa
Macha Allah.
Ambassadeur, waaye nag bu naree neex bu baxee dafay xeeñ.
dañuy moo tax ma yéegaat sax.
Mën nañ crier victoire parce que li tax dinañ ko lii mënta ñàkk mooy mën nañ mën nañ crier
waaye nag sa yaram biñ doon sa der biñ doon Yàlla dafa def mu set, donc lii mënta ñàkk waaye dañuy waaye sa yaram biñ doon sa der biñ doon Yàlla dafa def mu set,
li tax dinañ ko lii mënta ñàkk mooy ñuy continuer ne rek dafa am ñoo xam ne dañ fi nekkoon te ay gàllankoor Waaye balaa ñuy continuer ne rek dafa am ñoo xam ne dañ fi nekkoon te ay gàllankoor téye leen.
fii la neexee. Gisuma leen ku mel ni Salaam tonton Aba ñëw na ñëw na, ñoom zéro pression, ñoom saw.
Gisuma leen ku mel ni Salaam Ma ñëw de.
Salaam mu ngi si suuf, madame Siif dugg na léegi. Mu ngi ci suuf.
Salaam
Mu ngi si suuf, madame Siif dugg na léegi.
Du ñàkk, du ñàkk parce que
Mu ngi ci suuf. Waaw, mu ngi ci suuf
liggéey bi dafa nekk
nekk
Kër gi lañ bokk de, fàttewuñ leen.
Mu ngi ci suuf de.
ñàkk daal du ñàkk ngeen baal ma.
dafa nekk
Kër gi lañ bokk de, fàttewuñ leen.
ñàkk Ndax ñàkk daal du ñàkk ngeen baal ma ma eggali.
ñoom ñooñu xëcc fii. Ñooñu tax man mii su ma demee boobu ñoom ñooñu xëcc fii.
Ndax man personnellement bay yéeg ñoom mel ni ay béti man personnellement bay yéeg mel ni ay salaam ñoom mel ni ay béti di wax lu
Ñoom ñooñu tax man mii su ma demee boobu wax lu deñ ñoom ñooñu xëcc ñoom su ma limee daal ñi nga xam ne xeex bi ma yaa maam kii mère Maawo su ma limee daal ñi nga xam ne xeex bi ma yaa maam kii mère Maawo ah ba léegi amuñu gàccee gannaaw loolu munul ñàkk ndax ñambaas yàqul sër donte ne nag eggagul ci cëppaan ndaw ga mais lii je tenais à dire ko mais bu ma paree ci lii nag dama bëgg nag ñu amatul lu ñuy wax ndax lu ñuy wax rek waxit la te bu yàggee mën na doon leneen sax lu ñu war a def nii teg lan moo tax xale bu jigéen bi naan diw Modou Ba duggal ci duus bi man foofu laa teg sama loxo ku fa nekk waali parce que affaire bi neex na ba pare buñ paree ñëw ci Babacar moom ne gisul 2000 dina ma neex suñu paree ci ñooñu dem ci ñoom bu ñu bàyyi kenn ñoom boo boogaa parce que panel bi def na effet sama gars yi dafa def effet dem ci ñoom bu ñu bàyyi kenn ñoom boo nañ continuer focus bi gërëm bi baax na lépp baax na li mënta ñàkk mais nañ leen tegaat suñu loxo fi ñuy dul suñu baaraam nii moo indi lii lépp nañ ko fa tegaat delloo ko fa foofoy xasan lii laa am lu may wax di la wax rasa bienvenue ndax Yàlla du juum du jaawale comme ñëwaat nga macha Allah
ay ñoom mama Maawo ñi nga xam ne xeex bi da leen a ñor mama Maawo mama buur nga xam ne xeex bi da leen a ñor ba léegi amuñu gàccee gannaaw loolu munul ñàkk ndax ñambaas yàqul sër donte ne nag eggagul ci cëppaan ndaw ga mais lii je tenais à dire ko mais bu ma paree ci lii nag dama bëgg nag amatul lu ñuy wax ndax lu ñuy wax rek waxit la te bu yàggee mën na doon leneen sax lu ñu war a def nii teg lan moo tax xale bu jigéen bi naan diw Modou Ba duggal ci duus bi man foofu laa teg sama loxo ku fa nekk waali parce que affaire bi neex na ba pare buñ paree ñëw ci Babacar moom ne gisul 2000 dina ma neex suñu paree ci ñooñu dem ci ñoom bu ñu bàyyi kenn ñoom boogaa parce que panel bi def na effet sama gars yi dafa def effet suñu wax ji dafa def effet donc n'arrêtons pas nañ continuer focus bi gërëm bi baax na lépp baax na li mënta ñàkk mais nañ leen tegaat suñu loxo fi ñuy dul suñu baaraam nii moo indi lii lépp nañ ko fa tegaat delloo ko fa foofoy xasan lii laa am lu may wax di la wax rasa bienvenue ndax Yàlla du juum du jaawale comme ñëwaat nga macha Allah lii ubbi sa micro à part d'aujourd'hui ñoo bokk ndey ñooy bokk baay rasta encore yow ak lii on est des frères Yàlla Yàlla xeeb dolli amatul mer amatul xuloo amatul def na ko su dul noonu wasalaam.
lii ubbi sa micro s'il te plaît sister maa ngi lay ñaanaat tey moom mooy loolu à s'il te plaît sister maa ngi lay ñaanaat tey moom mooy loolu à part d'aujourd'hui ñoo bokk ndey ñooy bokk baay rasta encore yow ak lii On est des frères Yàlla Yàlla xeeb dolli
On
Sista merci pour les fleurs, Sista Pulo.
amatul mer amatul xuloo amatul def na ko su dul noonu wasalaam.
Ambassadeur Sista Pulo, merci pour les fleurs,
On
Décortiquer comme ni nga wax.
Sista Pulo, merci beaucoup pour les cadeaux.
Salaam, namm naa la trop nag. Salaam Taalibe sëñ Bamba bi, namm naa la trop, xaw ma foo ne.
Ambassadeur ñëwal ci audio yi ñu décortiquer comme ni nga wax.
Ñoom Faa Pulo tey gisuma fi sax ndeysaan Mama patriote Man ko la ani ngeen ani ngeen ani ngeen ay ñoom biti bu comme ni ko Nathalie waxee.
Namm naa la trop nag. Salaam taalibe sëñ Bamba bi, namm naa la trop, xaw ma foo ne. Ñoom Faa Pulo ani ngeen ani ngeen ani ngeen ay ñoom biti bu comme ni ko Nathalie waxee.
Ambassadeur ñëwul foofu ñu décortiquer. Kontaan nañ.
Ambassadeur.
Ambassadeur ñëwul foofu ñu décortiquer.
Ñu koy audio yi.
Kontaan nañ.
Ambassadeur.
Waaw.
Ñu koy audio yi.
Voilà.
Est-ce que dafa amul lu mu bëgg a wax?
Soo paree nga décortiquer.
Waaw, amoon na kàddu yu ma bëggoon sànniwaat tuuti.
Soo paree nga décortiquer.
Waaw, Waaw, Ma lay waxaat encore une fois
Amoon na kàddu yu ma bëggoon sànniwaat.
Damaa déglu ba nelaw.
ci kaw panel bi fii laa la koy waxee nga baal ma ak encore
Ma lay waxaat encore une fois ci kaw
Damaa déglu ba nelaw.
Gis nga Yàlla sax danga koy tooñ nga jéggalu ko mu baal Juum naa benn yoon laa la mos a tooñ
panel bi fii laa la koy waxee nga baal ma ak encore une fois. Gis nga Yàlla sax danga koy tooñ nga jéggal ma te Yàlla rek moo tax. Juum naa te benn yoon laa la mos a tooñ, jéggal ma te Yàlla rek moo tax.
Waaw, nga xam ne ñun ñëpp bokk combat, xëy na erreur nag du du ñàkk.
Waaw, nga xam ne ñun ñëpp bokk combat, xëy na erreur nag du ñàkk.
Samay mbokk, samay famille, samay jabar, ñëpp ak may déglu, mais xam naa ne man maa la tooñ.
Samay mbokk, samay famille, samay jabar, ñëpp ak may déglu, mais dëgg Yàlla jéggal ma te Yàlla rek moo tax.
Def naa la lu metti. Xam naa ne man maa la tooñ.
Def naa la lu metti, wax dëgg Yàlla nga xam ne ñoo bokk combat bi.
Jéggal ma te Yàlla rek moo tax.
Nga xam ne ñoo bokk combat
baal naa la ci, baal naa la Rassa.
Maa ngi yaxaw, xam ngeen lu yaxaw yow li nga yaxaw.
baal naa la ci baal naa la Rassa.
Te bu loolu weesoo tam dafa am leneen tam lu mu bëgg a waxaat tuuti rek.
Xam ngeen lu yaxaw yow li xam nga yaxaw.
Te bu loolu weesoo tam gën a amee gàcc am leneen tam lu mu bëgg a waxaat tuuti rek. Fekk gis nga xam nga fan laa doon gën a amee gàcc.
lii nii mu
Man ci bu muy gën a metti boobu laa demoon te boobu laa ñëw am avant may ñëw. Fekk mu xam nga man damay wax tamit bu muy gën a metti boobu laa demoon te boobu laa ñëwaat.
Parce que lii bu amoon sama ginnaaw am xol pour ñëwaat.
comme damay wax tamit Alhamdulilahi rabbil alamin.
Non, dëgg rek Yàlla dëgg la.
Parce que lii bu amoon sama ginnaaw Du ma am xol pour ñëwaat. Lii bu fekkoon dafa am sama ginnaaw nii comme du ma mën a ñëwaat
Wante nag xam
Yàlla dëgg la.
mukk si àdduna. Comme damay santaat Yàlla bu fekkoon dafa am sama ginnaaw nii jéggaluwaat tam du ma mën a ñëwaat yépp si àdduna di jéggalu.
Rassa xam nga lii
Comme damay santaat Yàlla bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk di jéggaluwaat te bu soobee Yàlla bi yépp dinaa leen
Rassa xam nga
suuf Dinaa leen kaw càmmoñ dinaa leen
di jéggalu. Di leen wax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk bëgg-bëgg te bu soobee Yàlla dinaa leen suuf dinaa leen kaw dinaa leen càmmoñ dinaa leen ndeyjoor.
Li nga wax noonu ba man jullit kese laa, nit kese laa. Yàlla sax dañ koy tooñ mu jéggale. Jéggal naa la waaye xam nga tubaab dañu une fois n'est pas coutume.
Li nga wax noonu ba man man jullit kese laa, nit kese laa.
Xam nga defoon nga defaat defaat bu yàggee aussi mën na nduru maa tey.
Yàlla sax dañ koy tooñ mu jéggale.
Kon balaa ngay comme cause bu noble moo ñu fi dajale ñun ñëpp xeex justice am na lu bari loo xam ne mën na kon nañ jël yooyu yëpp tege ko ne la dem ci yoonu dëkk.
Jéggal naa la waaye xam nga tubaab dañu une fois n'est pas coutume. Xam nga defoon nga defaat defaat bu yàggee aussi mën na nduru maa tey. Kon balaa ngay seet comme cause bu noble moo ñu fi dajale ñun ñëpp xeex justice am na lu bari loo xam ne mën na ñàkk.
War nañ ko war a mën a def sax même bu dul dara sax ñu xool ci ambassadeur parce que sëgam moom mii mu ñu jiite moo am xolu muñ di dégg di jéggale kon ñun war nañoo mën a xool ci moom parce que sëgam moom mii mu ñu jiite moo am xolu muñ di dégg di jéggale kon ñun war nañoo mën a xool ci moom comme def nga reconnaître nga sa erreur, l'erreur est humaine, moi je te pardonne, amul problème.
Kon nañ jël yooyu yëpp tege ko ne la dem ci yoonu dëkk. War nañ ko war a mën a def sax même bu dul dara sax ñu xool ci ambassadeur comme def nga reconnaître nga sa erreur, l'erreur est humaine, moi je te pardonne, amul problème. Mais daal li ma lay wax loolu mooy daal bul juumati parce que dëkk ci juum aussi munoo ko. Dégg nga comme xeex injustice moo la tax a jóg bul def yow tamit injustice loolu laa am ci lu ma lay wax.
Mais daal li ma lay wax loolu mooy daal bul juumati parce que dëkk ci juum aussi munoo ko. Dégg nga
Merci beaucoup.
Bu mu neexul toppal fële foog nga wayal leen waaye yéen.
comme xeex injustice moo la tax a jóg bul def yow tamit
Moom la ñuy wax grande
Yéen yéen a baax waay.
injustice loolu laa am ci lu ma lay wax.
Wane nga ko fa.
Merci beaucoup.
Ma leen di ziar waay.
Bu mu neexul toppal fële foog nga wayal leen waaye yéen.
Moom la ñuy wax
Yéen yéen a
Ma leen di ziar.
grande dame.
baax waay.
Wane nga ko.
J'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp di
Madame
Ma leen di ziar.
ziar.
Steve
Man damaa déglu ba far nelaw.
J'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm.
Lu si bëri rëcc na ma.
Maa ngi nuyu ñëpp di ziar. Man damaa déglu ba far nelaw.
Damaa nelaw. En tout cas man li may wax Du ci bëri damaa nelaw.
Lu si bëri rëcc na ma. Te man waxuma ambassadeur mais li may wax mooy man Tonton Wateur laay jaajëfal.
En tout cas man li may wax du ci bëri te Man waxuma ambassadeur.
Li tax ma koy jaajëfal mooy taxawaay bi dafa ama am solo.
Mais li may wax mooy man Tonton Wateur laay jaajëfal. Gis nga wax nit mën nga wax nii rek en résumé.
Li tax ma koy jaajëfal mooy taxawaay bi dafa ama am solo.
Mais gis nga nit bu dee wax bay joxe ay date ba pare des dates bien précises nga xam ne kii nii li mu doon def caaxaanu ci ba pare des dates bien précises nga xam ne kii nii li mu doon def caaxaanu ci woon.
Gis nga wax nit mën nga wax nii rek en résumé. Mais gis nga nit bu dee wax bay joxe ay date te ay date la joxe Te wax bu ànd ak ay date ku nekk xam na ne wax bi wax bu wér la.
Te ay date la joxe. Te wax bu ànd ak ay date ku nekk xam na ne wax bi wax mu wér la.
Taxawaay boobu noonu laay saluer. Parce que man très sincèrement jàpp ma woon Tonton Wateur Relevé woon na date yi.
Taxawaay boobu noonu laay saluer. Parce que man très sincèrement jàpp ma woon Tonton Wateur A ba Z bien vrai que j'ai pris un peu le train en marche mais ba fu ma fekkee date yi mu joxe date yooyu yëpp moo précise ba pare li ci gën a am solo mooy macha allah date yi mu joxe date yooyu yëpp moo précise ba pare li ci gën a am solo mooy macha allah mais amul lu mu bàyyi waxul en résumé waxul en vrac dafa wax en détail li nga xamante ne que mbir yi noonu la demee.
Te date yi mu fi expliqué yëpp relevé woon na Te date yi mu fi expliqué yëpp A ba Z bien vrai que ni j'ai pris un peu le train en marche mais ba fu ma fekkee mais amul lu mu bàyyi waxul en résumé waxul en vrac dafa wax en détail li nga xamante ne que mbir yi noonu la demee. Kon man on peut dire merci beaucoup à Tonton Wateur parce que taxawaay bi su ko neexoon du ko def. Ñu bëri dañ doon wax naan ani Wateur ani Wateur Wateur la gisatuñ ko.
Kon man on peut dire merci beaucoup à Tonton Wateur Parce que taxawaay bi su ko neexoon du ko def. Ñu bëri dañ doon wax naan ani Wateur ani Wateur Wateur la gisatuñ Taxaw naa ba tàyyi ne leen Tonton Wateur li mu sacrifié si panel bi bëri na ay nit yu fi nekk yoo naan sacrifié wuñ ko.
Taxaw naa ba tàyyi ne leen Tonton Wateur li mu sacrifié si panel bi bëri na ay nit yu fi nekk yoo naan sacrifié wuñ ko. Da doon jël presque maanaam mu mettre en Mu mettre en presque maanaam mu mettre en mu mu mettre en kii en retard liggéeyu trois mois ndax ñëpp xam nañ ni fii dafa doon nekk moom ba ay fajar wala parfois mu dem fajar géem ñëw nekk di waxtaan ak nit ñi investir lu bëree bëree bëri si panel bi ak ñi nga
Da doon jël kii en retard liggéeyu trois mois ndax panel bi ñëpp xam nañ ni fii dafa doon nekk moom ba ay fajar wala parfois mu dem fajar géem ñëw nekk di waxtaan ak nit ñi investir lu bëree bëree bëri si panel bi bëri na lu mu wax tey loo xam ne nit ñi xamuñu woon sax mu ko doon def si liggéey bi te mi ngi ko doon def moom ak bëri na lu mu wax tey loo xam ne nit ñi xamuñu woon sax mu ko doon def si liggéey bi te mi ngi ko doon def moom ak ñi nga xamante ne que ñoo nekkoon si liggéey bi Donc moom la ñuy jaajëfal.
xamante ne ñoo nekkoon si liggéey bi Donc moom la ñuy jaajëfal. Gis nga boo àndee ak nit muy liggéey donc man je peux dire que Tonton Wateur dafa téetal ambassadeur ay tànkam.
Gis nga boo àndee ak nit muy liggéey donc man je peux dire que Tonton Wateur dafa téyeloon ambassadeur ay tànkam.
Daf ko téyeloon ay tànkam. Li mu def nii dafa téyeloon ambassadeur ay tànkam.
Parce que bëri na ñoo xam ne lu bëri umpoon na leen tey te tey jii nii leer na leen.
Daf ko téyeloon ay tànkam. Li mu def nii dafa téyeloon ambassadeur ay tànkam. Parce que bëri na ñoo xam ne lu bëri umpoon na leen tey te tey jii nii leer na leen.
Moo tax li may wax à chaque fois rek man su ma déggee nit di wax dara lu ñaaw si nit Wala boog si groupe bi wala si ñenn ñi si groupe bi du nekk lu may metti parce que man je me dis que dañ leen
Moo tax li may wax à chaque fois rek man su ma déggee nit di wax dara lu ñaaw si nit wala boog si groupe bi wala
Te ku mu neexoon nga topp ki nga xamante ne que mooy jël ay waxi ñaaw di ko teg ci sa kaw sans preuve, Parce que tu te dis que daf ma xamul.
Mais parfois nga topp yenn action yi, mais parfois nga bàyyi mu sedd. Topp ko ba ci yoon.
À chaque fois damay wax fi benn lu mel ni comme genre léeb la, gaynde dafa toog ak gaynde gu jigéen, parce que tu te dis que daf ma xamul.
Mais parfois nga topp yenn action yi, mais parfois nga bàyyi mu sedd.
À chaque fois damay wax fi benn lu mel ni comme genre léeb la, gaynde Dafa toog ak gaynde gu jigéen, doomu muus jóge fële ñëw jàpp nopp gaynde di xëcc di ñoddi, di xëcc di ñoddi, di fo di xëcc genn gi, lu nekk mu def ko, di ko provoquer façon provocation bu nekk.
Gaynde gu góor xiif pendant 5 jours di rëbb di sooy, di rëbb di sooy. Muus Gaynde gu góor xiif pendant 5 jours di rëbb di sooy, di rëbb di sooy. Muus doomu muus jóge fa di xëcc genn gi.
Ku nekk xam na ne lu nekk mu def ko, di ko provoquer façon provocation bu nekk.
Gaynde gu jigéen moo gën a tàng gaynde gu góor.
Ku nekk xam na ne gaynde gu jigéen moo gën a tàng gaynde gu góor.
Gaynde gu jigéen gi daal ne gaynde bu góor bi: waaye yow yow boobu ba tey yaa ngi xiif, amoo loo lekk, nga wër loo lekk ba sonn, muus mi jàpp sa nopp bi di xëcc, lu ne mu di ko def.
Gaynde gu jigéen gi daal ne gaynde bu góor bi: waaye yow yow boobu ba tey yaa ngi xiif, amoo loo lekk, nga wër loo lekk ba sonn, Muus mi jàpp sa nopp yi di xëcc, lu ne mu di ko def.
Nga ne tekk nii.
Nga ne tekk nii.
Gaynde xool ko ba ci yàgg mu yëngal bopp bi.
Gaynde xool ko ba ci yàgg mu yëngal bopp bi.
Daf maa xamul moo tax.
Ne ko Et que loolu la.
Daf maa xamul moo tax.
Man noo ko à chaque fois man dama naan ambassadeur ku ko xam bëgg ko.
Et que loolu la.
Man noo ko à chaque fois man dama naan ambassadeur ku ko xam bëgg ko.
Te ku ko xam doo ko waxal yenn yi.
Te ku ko xam doo ko waxal yenn yi.
Te li ci gën a neex mooy ñi mu sekkaloon liggéey bi fii nii ñëw nañ taxaw wax bu fekkoon am na benn bassesse boo xamante ne ambassadeur def na ko si liggéey bi wala ba mu taxawee ko.
Te li ci gën a neex mooy ñi mu sekkaloon liggéey bi fii nii ñëw nañ taxaw wax bu fekkoon am na benn bassesse boo xamante ne ambassadeur def na ko si liggéey bi wala ba mu taxawee ko.
Est-ce dina jaral Tonton Water mu jël bi mu jël yëpp?
Est-ce dina jaral Tonton Water mu jël peine bi mu jël yëpp?
Ñëw taxaw relever li mu relever te pourtant moom Tonton Water dox na ay jéego yu bëree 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 bëri si combat bi nii.
Ñëw taxaw relever li mu relever te pourtant moom Tonton Water dox na ay jéego yu bëree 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 bëri si combat bi
Benn bi si topp mooy am na foo xam ne du ma fa sax dugg, naa bàyyi mu sedd.
Benn bi si topp mooy Li sànq mi ngi wax waxu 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 sargal, mais pour ma sargal bi doon na gën a neex.
Am na foo xam ne du ma fa sax dugg, naa bàyyi mu sedd. Li sànq mi ngi wax waxu Bis bu demee ba lii nii feeñ ba jeex takk takk takk.
Waxu waxu sargal, mais pour ma sargal bi doon na gën a neex Parce que ambassadeur, je pense que moom tànkam foofu la ko teg.
Bis bu demee ba lii nii feeñ ba jeex takk takk takk.
Dama ne woon yaay Aziz Dinaa la di nga am beneen am am nga beneen Aziz.
Parce que ambassadeur, je pense que moom tànkam foofu la ko teg. Dama ne woon yaay Aziz.
Maanaam mën na bañ a remplacer Aziz, mais dina ko taxaw taxawaay boobu noonu.
Di nga am beneen am nga beneen Aziz.
Te da ko yónnee yàqamti ko pour lii leer.
Maanaam mën na bañ a remplacer Aziz, mais dina ko taxawu taxawaay boobu noonu.
Moo ëpp ñëpp ñu ko naqari, kon warul Te da ko yónnee yàqamti ko pour lii leer.
Gën a gore nit ñi. Moom ambassadeur.
Moo ëpp ñëpp ñu ko naqari, kon warul gën a gore nit ñi.
Combat bi ñu bëri ñu ngi si nekk, mais seen xol nekkatu ci.
Moom ambassadeur.
Mais dañ ci nekk juste par principe, parce que seen dañ koy xas a wax ba seen gémmiñ génn, ba seen kàddu génn ci, ba xëy na ñenn ñi commencé di leen bàyyi xel.
Combat bi ñu bëri ñu ngi si nekk, mais seen xol nekkatu ci. Mais dañ ci nekk juste par principe, parce que seen dañ koy xas a wax ba seen gémmiñ génn, ba seen kàddu génn ci, ba xëy na ñenn ñi commencé di leen bàyyi xel.
Mais nekkatuñ ci ak xol. Man personnellement, man moom nekkatuma ci ak sama xol, très sincèrement.
Mais nekkatuñ ci ak xol.
Damay wax dëgg Yàlla tax rek.
Man boog personnellement man moom nekkatuma ci ak sama xol, très sincèrement.
Peut-être nag wàññiwuma dara combat bi. Wàññiwuma Waaw, ma àggale rek, ma àggale rek.
Damay wax dëgg te Yàlla tax rek.
Que ma nekk ci, ma àggale waa.
Peut-être nag wàññiwuma dara combat bi. Que ma nekk ci ak que ma ñàkk ci nag amul amul lu muy def combat bi.
Wàññiwuma Waaw, ma àggale rek, ma àggale Que ma nekk ci, ma àggale waa.
Du ko yàq, du ko defar.
Que ma nekk ci ak que ma ñàkk ci nag amul Mais mais ma àggale, waaw.
Amul lu muy def combat Du ko yàq, du ko defar.
Waaw, li ma àggale rek.
Mais ma àggale, waaw.
Waaw, Mais li ci wétte woon mooy gis nga gis gis nga mbiru Aziz Dabala.
Waaw, li ma àggale rek.
Déedéet.
Waaw, ma àggale.
Histoire da koy bind.
Mais li ci wétte woon mooy gis nga mbiru Aziz Dabala.
Duñ ko wax ba mu jeex te kenn newul panelu ambassadeur.
Histoire da koy bind.
Waxuma nga ne ambassadeur de, waxuma nga ne diw di seppi de, mais panelu ambassadeur histoire day bind ne mbirum Aziz Dabala.
Duñ ko wax ba mu jeex te kenn newul panelu ambassadeur. Waxuma nga ne ambassadeur de, waxuma nga ne diw di seppi de, mais panelu ambassadeur te waxuñu panelu ambassadeur parce que liggéey bu am solo bi mu ci def.
ba keroog àdduna di tukki duñu ko wax mukk. Histoire day bind ne mbirum Aziz Dabala.
Peut-être nag liñ ci bëgg à cent pour cent amaguñu ko ci mais parce que liggéey bu am solo bi mu ci def.
Ba keroog àdduna di tukki duñu ko wax mukk te waxuñu panelu ambassadeur Dafa mel ni on est sur la bonne voie.
Peut-être nag liñ ci bëgg à cent pour cent amaguñu ko ci.
Te nekk sur la bonne voie ne weesuwul nga ànd ak ay nit yu la yéene jàmm.
Mais dafa mel ni on est sur la bonne voie.
Te ambassadeur ñi mu àndal ñu nekkoon fii tey jii nii taxaw teewe waxtaan bi, ñëpp gis ne dañ ko yéene jàmm.
Te nekk sur la bonne voie ne weesuwul nga ànd ak ay nit yu la yéene jàmm. Te ambassadeur ñi mu àndal ñu nekkoon fii tey jii nii taxaw teewe waxtaan bi, ñëpp gis ne dañ ko yéene jàmm.
Te pourtant au départ du woon nii kese. Au départ du woon nii kese, mais ñi fi taxaw nii, man mën naa taxaw man ma waat ne ñii nii yéene ambassadeur jàmm.
Te pourtant au départ du woon nii kese. Au départ du woon nii kese, mais ñi fi taxaw nii, man mën naa taxaw man ma waat ne Ñii nii yéene ambassadeur jàmm.
Parce que ku la yéene jàmm du la relever li ngeen fi ngeen jaar mu téyel la ko. Ku ne am xam na ne ambassadeur li mu yore sa boppam bi dafa diis.
Parce que ku la yéene jàmm du la relever li ngeen fi fi ngeen jaar mu téyel la ko.
Kon date yi Tonton Water te retenir benn par benn, benn par benn ba ñoo teg ko fii ci kaw panel bi.
Ku ne am xam na ne ambassadeur li mu yore sa boppam bi dafa diis.
Moom su ko defee
Kon date yi Tonton Water te retenir benn par benn, benn par benn ba ñoo teg ko fii ci kaw panel Moom su ko defee da ngay xam ne kii nii dafa yéene ambassadeur jàmm.
ngay xam ne kii nii dafa yéene ambassadeur jàmm. Kon ambassadeur, man comme ni ma la ko doon waxee à chaque fois, dama la ko doon wax, téyel say nit. Nit da ngay téye say nit te ci yu mel nii rek nga mën a xàmmee say nit.
Kon ambassadeur, man comme ni ma la ko doon waxee à chaque fois dama la ko doon wax, téyel say nit.
Te yow yow à partir de tey xam nga ko de, waaye war nga gën a xam ne am nga ay nit
Nit te yow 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 à partir de tey yoo xamante Mais ku ne xamul nag Yàlla suñu borom Yàlla na mën na laa cof gën a accélérer mbir yi. Kon maa ngi ñaan Yàlla
lépp loo xamante ne que mooy tax mbir yi gaaw,
que lépp loo xam ne mooy tax mbir yi gaaw,
lépp loo xamante ne que mooy tax mbir yi gaaw,
que lépp loo xam ne mooy tax mbir yi gaaw ak lu mu mën
koppar la, moo xam dëgg buy feeñ la, moo xam nit kuy wax dëgg bi la, moo xam lu mu mënti doon, Yàlla ko suñu borom gaawal.
moo xam koppar la, moo xam Dëgg buy feeñ la, moo xam nit kuy wax dëgg bi la, moo xam lu mu mënti doon, Yàlla ko suñu borom gaawal.
Parce que on en a marre. Yàlla Yàlla suñu borom teg ñu ci yoon boo xam ne mu si jaaree lii nii feeñ. Yàlla nag moo ko mën Et que depuis lors moo ñuy guidé te xam naa ne duñu mës a bàyyi di ñu guidé.
Parce que on en a marre. Yàlla Yàlla suñu borom teg ci yoon boo xam ne mu si jaaree lii nii feeñ. Yàlla nag moo ko mën te ambassadeur da ko gëm à chaque fois da koy wax mu ne Aziz mi ngi leeral ay mbiram.
Depuis lors moo ñuy guidé te xam naa ne duñu mës a bàyyi di ñu guidé.
Panel bi mi ngi dox yoonam de, te ambassadeur da ko gëm à chaque fois da koy wax mu
Panel mi ngi dox yoonam te dara
Tey rek laa lay siif siifkat bi.
ne Aziz mi ngi leeral ay mbiram. Panel bi mi ngi dox yoonam de.
Tey laa lay siif.
Maa ngi yemal foofu samay kàddu di wax ni jaa ngeen jëf.
Tey rek laa lay siif
Ba nga wàcc rek yow Salaam. Tey laa lay siif.
Maa ngi yemal foofu samay kàddu di wax ni jaa ngeen jëf yéen ñëpp.
Ba nga wàcc rek yow Salaam.
Tamit Yàlla ci barki Sëñ Fallou, xaaral na tamit xaaral maa ko bëggoon njëkk a siif. Yàlla yow tamit Yàlla delloo si
Yow tamit Yàlla ci barki Sëñ Fallou mi nga xam ne man moom laa yaakaar tey ak ëllëg, Yàlla na yow tamit Yàlla delloo si sa xol, parce que tey fu ñu tuddee ambassadeur dañuy tudd Salaam. Gis nga nangu day teel a yombali ay duma ba pare. Gis nga nit da nga koy nangul, da nga koy reconnaître salaam. Gis nga nangu day teel a yombali ay duma dañuy ku ñuy njëkk a laajte mooy Salaam, parce que yaa ñu gën a mën a poser question, parce que yow li nga détenir, li nga mën a wax, xëy na man mii lii mënuma ko wax, Freeman mënu ko wax, mooy Salaam, parce que yaa ñu gën a mën a poser question, parce que yow li nga détenir, li nga mën a wax, xëy na man mii lii mënuma ko wax. Gis nga nit da nga koy nangu te ñun dañu la nangul. Dal bi nga tey soo ne sa xol dafay dem, nga mën a def nit, parce que on est devenu une famille, on est gis nga nit da nga koy nangu te ñun dañu la nangul kon tey soo ne sa xol dafay dem, ñun dañuy métti, parce que devenu
tout. Ñun fi mu nekk nii dañoo bokk ndey comme maa man maa mën a dem man ba jéggal rasta borom nopp yu gudd yi ci suuf.
Comme maa man maa mën a dem man ba jéggal rasta borom nopp yu gudd yi ci suuf rasta mi nga xam ne wax na ma fi lu ne.
yow kon war ngaa mën a ñëw sa xol dellu Ñu bokkaat combat bi gën a ñëw sa xol dellu si waat.
Yow kon war ngaa mën a cadré, gën a bokk ndey ak baay. Man moom loolu dama la koy ñaan ci barke Sëñ
Ñu bokkaat combat bi gën a cadré, gën a bokk ndey ak baay. Man moom loolu dama la koy ñaan ci barke Sëñ
Panel
Pëli panel bi yëpp yàlla na ngeen deewoo seen biir. Yow Salaam.
Pëli ci panel bi yëpp yàlla na ngeen deewoo seen biir.
Ay xol yu metti ak xol yu tàng, ndax dégg nga pëli pëli ci panel bi yéen ñëpp seen noppi maam rek, yàlla na seen xel yi di ngeen
Yow Salaam dañoo sequl ak yow ay xol yu metti ak xol yu tàng. Pëli ci panel bi yéen ñëpp seen noppi maam rek, yàlla na seen xel yi di ngeen
Waaw Freeman doo Freeman.
S'il vous plaît, Salaam laa bëgg waxal tuuti Salaam.
Waaw Freeman, waaw d'accord Freeman.
Yaay Salaam, s'il vous plaît, Salaam laa bëgg waxal tuuti Salaam.
Yow tamit yaay
Waaw d'accord.
Waaw, man yaayam man yaayam man maa bëggoon
Yaay Salaam.
Yow tamit yaay Salaam.
siif tuuti rek. Waa baal ma rek.
Waaw man yaayam man maa bëggoon tuuti rek.
Salaam day ñëw
Waa baal ma rek, baal ma rek yaay Salaam, damay wàcc.
Salaam day ñëw.
Salaam, ubbi sa micro nga dégg ma.
Xam naa dangay Yaay Salaam nga da nga wuy sa yaay, yow mënoo dem.
Waaw baax na yaayam.
Salaam, ubbi sa micro nga dégg ma. Xam naa dangay Yàlla dafa def am respect nga.
Ne ko na wuyu yaayam.
Yow fii dangaa bokk ci ñoo xamante ni loolu la Yàlla dogal mu neex ma man mii.
Da nga wuy sa yaay, yow mënoo dem. Parce que yow Yàlla dafa def yow fii dangaa bokk ci ñoo xamante ni loolu la Yàlla dogal mu neex ma man mii, mu naqari ma, mu naqari sama morom.
mu naqari ma, mu naqari sama morom. Ba pare ambassadeur ragal féete day xañu wërsëg. Dafa ni
Ba pare ambassadeur ragal féete day xañu wërsëg.
Ambassadeur, yaa ngi dégg, yaa ni fi yëpp Salaam laa fi gën a wóolu. Ku mu naqari nag wax dëgg Yàlla loolu Yàlla sax dafa jël yonent bi la bëgg mais Ibrahima xaritam.
Dafa ni ko wax. Ambassadeur, yaa may dégg, yaa ni fi yëpp Salaam laa fi gën a wóolu. Ku mu naqari nag wax dëgg Yàlla loolu Yàlla sax dafa jël yonent bi la bëgg mais Ibrahima xaritam.
Dégg nga yow Salaam nag kon yow dañu man Nathalie man sequma ak yow xol bul metti ba ngay dem, ndax leer na.
Dégg nga yow Salaam nag kon yow man
Baa yam foo munti nekk dinaa la loqati te maa ngi say tànk nag.
Xol bul metti ba ngay dem, ndax leer na.
Yow daal
Baa yam foo mënti nekk dinaa la loqati te maa ngi say tànk nag. Loolu xale di wax, maa ngi say tànk, maa ngi say
Salaam.
Yow daal Nathalie
Yow fee nekk ba am fi yaay naan di wax quoi que ce soit.
gis nga Salaam, yow la Nathalie wax rek sequñu yow bàyyante, sequñu yow bàyyante Yàlla ci boppam moom mooy boole ay jaam te moo ñu boole ba pare.
Munoo fee nekk ba am fi yaay naan di wax quoi que ce soit. La Nathalie wax rek comme sequñu yow bàyyante, sequñu yow bàyyante.
Man xoola ba 3 heures du matin, Yàlla ci boppam moom mooy boole ay jaam te moo ñu boole ba pare.
Passé 37 maa ngi toog di suivre ngeen di sama ay personnalité passé 37
Man xoola ba 3 heures du matin, li ma ni ambassadeur maa ngi toog di suivre ngeen di sama ay doom yu am personnalité.
fekk la si Loolu rek dañ koy sante di ko gërëmee.
Li ma ni ambassadeur léegi yàgg ci teen te nag
Te nag ambassadeur yow moom munu la fay, munu la fay, xam naa daf lay bàyyeeg Yàlla parce que ambassadeur dëgg la de liñ naan chaque grand homme il y a une grande dame.
moom munu la fay, munu la fay, xam naa daf lay bàyyeeg Yàlla parce que ambassadeur dëgg la de liñ naan Chaque un grand homme il y a une grande dame.
Yow dëgg Yàlla.
Yaay Kon nag yow
Yaay mag duñ la seetaan mukk ngay wax dara loo xamante ni bu ñu tëddee daf ñuy tere nelaw.
seetaan mukk ngay wax dara loo xamante ni bu ñu tëddee daf ñuy tere nelaw.
Kon nag yow gën a la takkuwaat bu dëgër, takkal sa sër ba mu dëgër, ñaari toxooy takk tubéy waaye mooy takk
Kon nag yow gën a la takkuwaat bu dëgër, takkal sa sër ba mu dëgër, ñaari toxooy takk tubéy waaye mooy sa
ngeen gën góorgóorlu ñun seen ay yaay góorgóorlu ñun
ngeen seen ginnaaw di leen ñaanal seen gi di leen tàpp mais macha Allah Salaam di leen tàpp
ñuy gën a
mais macha Allah Salaam.
Te di rek sunu sofeel ci yow.
Ak sunu mbëggeel ak it nag di la sentir xol mooy yëg daal fi mu toll nii kenn ku ci nekk dangaa yëg sa morom.
rek sunu sofeel ci yow ak sunu mbëggeel ak it nag di la sentir parce que nag xol mooy yëg daal fi mu toll nii kenn ku ci nekk dangaa yëg sa morom.
Kenn ku ci nekk danga yëg sa morom waaye man choix bi ma def ba ni maay yaay Salaam xaw ma sax boobu choix ban la mais am na ay trait yu ndaw a ndaw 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 yu may retenir ci yow rek ba tax ma rek lay ñaanal Yàlla yàgg sa nawle yi nekk ci panel bi yépp laa ngeen
Kenn ku ci nekk da nga yëg sa morom waaye man choix bi ma def ba ni maay yaay Salaam xaw ma sax boobu choix ban la mais am na ay trait yu ndaw a ndaw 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 yu may retenir ci yow rek ba tax ma rek lay ñaanal Yàlla yàgg sa nawle yi nekk ci panel bi yépp laa ngeen
ñoom Nathalie xale yi ñëpp bàyyiwuma kenn suma limee juum gën leen a jàppale seen góor ngeen xam ne ginnaaw Yàlla amul kenn ku dul yéen ndam li mu am tey jii nii yéen la dama ko ni léegi ngeen xam ne ginnaaw Yàlla amul kenn ku dul yéen ndam li mu am tey jii nii yéen la dama ko ni léegi doo jigéen bu ëmb ngay wasin Abdou Aziz Dabala am juróom-ñeenti weer daray manka noonu dégg nga fais pas ça.
ñoom Nathalie xale yi ñëpp bàyyiwuma kenn suma limee juum gën leen a jàppale seen góor doo jigéen bu ëmb Abdou Aziz Dabala am juróom-ñeenti weer ci biir suuf war a xëy judd ngay wax war a xëy juddu Ngay wax daray Manka
Aywa def leen noonu incha allah. Yal nañu Yàlla dolli jàmm ñun ñëpp, Yàlla gën a leeral ndam li ci daraja yonent ba.
Yàlla dolli jàmm ñun ñëpp Yàlla gën a leeral ndam yéen ñëpp maa ngi wàcc nag am jàmm wàcce leen ma nag mënu maa si jàmm yéen ñëpp maa ngi wàcc daal jàmm wàcce leen ma nag mënu maa wàcc daal.
Ambassadeur day am ndam lu kawe sax leen si jàmm ci daraja yonent ba. Ambassadeur day am ndam lu kawe sax leen Merci.
Merci.
Jaajëf.
Dégg nga ñoo
Tonton Watar laay taasu tonton Watar yaay docteur tonton Watar laay ñi nga taasu tonton
Dégg nga ñoo
pikir ñi nga dofe doom ñi nga enterré yaay docteur ci biir famille.
Watar yaay docteur ci biir famille ñi nga pikir ñi nga dofe doom ñi nga enterré yaay docteur ci biir famille.
Léegi c'est que man lii moo ma neex ci moom day ñëw Récréation léegi c'est que man lii moo ma neex ci moom day ñëw
Da ngeen commencé, da ngeen commencé, da ngeen commencé, da ngeen commencé.
Béti boo fi nekkul loolu
Ma ne ko Salaam da ngay commencé Béti nekk fi nga ñuy bëgg a
Yow Salaam yow.
Ma ne ko Salaam da ngay commencé Béti nekk fi nga ñuy bëgg a
Yow Salaam yow.
8 heures.
Yow Salaam daf ñuy natt rek fi toon.
Micro bi 8 heures.
Yow Salaam daf ñuy natt rek fi toon.
Micro bi tëju. Bu sa micro bi.
Salaam moo ñuy natt rek fi toon nii. Xam na ni yaram yi tàng na fi toon nii.
Micro bi tëju.
Salaam génn ci li nga nekk ñuy natt rek fi toon nii.
Mbaa tëjaat na micro bi waat.
Xam na ni yaram yi tàng na fi toon nii.
Micro bi
Ci ginnaaw ko yéen a may dégg.
Salaam génn ci li nga nekk.
Waa ñu ngi lay dégg. Mbaa tëjaat na micro bi waat.
Dama ne panel bi man su ma ci gis Firiman di ci gis Ci ginnaaw ko yéen a may dégg. Di ci gis lii di ci gis Nathalie man sama xol day sedd.
Waa ñu ngi lay dégg.
Dama ne panel bi man su ma ci gis Firiman di ci gis Salaam mii di ci gis lii di ci gis Nathalie man sama xol day sedd donte ambassadeur bu jàppee sax ñoom dinañ mën a téye panel
mën a téye panel. Ndax ñoom ñooy yaayu panel Salaam dangaa war a xam ne ragal féete day xañe wërsëg ndax fii la ay nit taal seen panel ne ambassadeur fii la taxaw ne Salaam dong laa gën a wóolu ci panel bi.
Ndax ñoom ñooy yaayu panel bi. Salaam dangaa war a xam ne ragal féete day xañe wërsëg ndax fii la ay nit taal seen panel ne ambassadeur fii la taxaw ne Salaam dong laa gën a wóolu ci panel bi.
Loolu rek loolu rek sas bu mag a mag a mag la. Loo gën a téye loolu rek sas la loolu rek sas bu mag a mag a mag la.
Bu mu doy loo gën a téye rek góorgóorlu bu baax te nga xam ne Yàlla la yen sas bi te nga nangu ko.
Loo gën a téye bu mu doy loo gën a téye rek góorgóorlu bu baax te nga xam
Firiman yow tamit nga nekk jàmbaar di pousse ambassadeur bu baax a baax ci li mu nekk nii. Firiman yow tamit nga nekk jàmbaar di pousse ambassadeur bu baax a baax ci li mu nekk nii.
ambassadeur yow it damaa bëgg nga xam ne yow yaay démb yaay tey yaay barki démb yaay suba ci ëllëg ku la féete ca gannaaw moo cay xala des yaay barki démb yaay suba ci ëllëg ku la féete kaw yaa nga koy dawal baax sa fas la loo làbbali xeeb ko baax sa fas la yaa nga ca kaw yaa nga koy dawal baax sa fas la loo làbbali xeeb ko
Kon ambassadeur yow it damaa bëgg nga xam ne yow yaay démb yaay tey yaa nga ca kanam baax sa fas la. Yaa nga ca gannaaw moo cay xala des yaa nga ca kanam dangay am ndam incha allah ci barke Sëñ Babacar Sy. Loo gën a mën a téye rek dangay am ndam incha allah ci barke Sëñ Babacar Sy.
Alquraanu Karim man duma la ko nëbb maa yor malaat sama yaay dafa feebar buñ ma ne woon léegi léegi nangam sax barki nabi Mustafa dama ko weddi mais mënuma laa ñàkk bañ a déglu buñ ma ne woon léegi léegi nangam sax barki nabi Mustafa dama ko weddi mais mënuma laa ñàkk bañ a déglu bu doon man dong la damay yuuxu ca kaw.
Loo gën a mën a téye barke alquraanu karim. Man duma la ko nëbb de maa yor malaat sama yaay dafa feebar dangaa ne ci sama xol bi malaat laa tëddal nii moo tax may wax ndànk sax dangaa ne ci sama xol
Yal na ko Yàlla
Malaat laa tëddal nii moo tax may wax ndànk sax mais bu doon man dong la
Amin amin yal na leen Yàlla sàmm Yàlla
jóg ci lal
damay yuuxu ca kaw.
gën leen a may ndam ci barke Seydina Muhammad.
mag moom yal na ko Yàlla yër.
Yal na Yàlla fëgg boppam.
Amin amin yal na leen Yàlla sàmm Yàlla gën leen a may ndam
Jóg ci lal mag
Gën leen a jàppale ambassadeur Salaam gëna
Seydina Muhammad.
Yal na Yàlla fëgg boppam.
la jàpp gëna la jàpp ndax njiit dafa metti ndax oto bu ne ci kanam rek la ñuy klaxonné mais oto bu ne ci gannaaw doo dégg mukk ko klaxonné.
Amin gën leen a jàppale ambassadeur Salaam gën a la jàpp gën a la jàpp Ndax njiit dafa metti ndax oto bu ne ci kanam rek la ñuy klaxonné mais oto bu ne ci gannaaw
Yow nan lay def ak doomam yu ndaw yi nga xamante ni xale yëpp moom la ñuy déglu.
Doo dégg mukk ko klaxonné.
loo jàpp xeeb ko.
Yow nan lay def ak doomam yu ndaw yi nga xamante ni yow Salaam xale yëpp moom la ñuy
Loo jàpp xeeb ko.
Da ngeen a baax da ngeen di seddal xolu doomu
déglu.
Loo jàpp xeeb ko.
aadama.
Xale nga xam ne xaritu Yàlla la yow Salaam xale yëpp yow la ñuy déglu.
Ambassadeur yal na la Yàlla fay sa xol da ngeen a baax da ngeen di seddal xolu doomu yal na la Yàlla fay sa xol loo jàpp rek xeeb ko.
Waaye Nathalie Mauritanie tamit barki démba déglu naa ko ci Waaye Nathalie Mauritanie tamit barki démba déglu naa ko ci
Xale yi ci suuf ah Nathalie baytul ma xale yi ndaw ndawaan
xale yi ci suuf
Wax naa leen nañuy yéeg ñi
ah Nathalie baytul ma xale yi ndaw
mi ngi tee
ñi ñi bind wax naa leen nañuy yéeg
ndawaan
wuy ma ca fee la nekkoon xam nga bi ambassadeur fay xoolal ñu ne nañ dem
ñi ngi bind ñi bind ñi bind.
Wuy ma ca fee la nekkoon xam nga bi ambassadeur fay barki démb daf ñu ne nañ dem keetaan mu daal di fay dem am benn xale bu góor bu fay yéeg teg ko ci temps jël ko mel ni mel ni doomu salaam man foofu salaam rek laa
mu daal di fay dem am benn xale bu góor bu fay yéeg mais la Mauritanienne xale bi mi ngi ko téye ci ay question teg ko ci heure mais la Mauritanienne xale bi mi ngi ko téye ci ay question teg ko ci heure teg ko ci temps Xale bi waaw.
Jël ko.
Mel ni xale bi Salaam man foofu salaam
Mooy seen yaay. Mooy seen yaay du salaam.
Xale bi waaw. Bu mu retourné may gis salaam foofu. Xale bi jàpp ko
Eh, man mii seen ndey du ma ko nëbb, du ma ko rëy wax. Moom mii laa déggee li muy jàng ci moom li muy waxee noonu laa koy
Xale bi jàpp ko. Man mii seen ndey du ma ko nëbb, du ma ko rëy wax.
Xale bi ne ko nag damaa bëgg
Moom mii laa déggee li muy jàng ci moom li muy waxee noonu laa koy topp.
Damaa bëgg xale bi ne ko nag damaa bëgg nga ñëw ci suñu ko kii
Macha macha Allah.
Ambassadeur nga ñëw suñu tata yaay ah dinañu yow xale bi def ko kii ambassadeur nga ñëw suñu tata yaay foofu ah dinañu yow xale
damaa bëgg nga ñëw ci suñu tata nga ñëw ci suñu ko ma bég nag ma ne ah Yàlla baax na.
Nito ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay dalal.
bi def ko ma bég nag ma ne ah Yàlla baax na.
Ay ñoom bébé ci
Nito ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay dalal.
Xale yi rek
Di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen.
ay ñoom bébé ci
Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax.
Ambassadeur, j'espère bien que xàmmee nga ma depuis le début.
Di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen.
Man maay Marie Sène Mitu Sène.
Ambassadeur, j'espère bien que xàmmee nga ma depuis le début.
Salaam ni ko yàgg na.
Man maay Marie Sène Mitu Sène.
Depuis le début la ci nekk ba tey, kon yow waroo bàyyi.
Wax salaam ni ko yàgg na.
Yàgg yirim fi la ñu fekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Depuis le début la ci nekk ba tey, kon yow waroo bàyyi. Di ñaanal ambassadeur nag fu mu bëgg yegg fa, yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
Yàgg yirim fi la ñu fekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mbir mi yàlla na feeñ yaa
Di ñaanal ambassadeur nag fu mu bëgg a àgg te yegg fa, yàlla na ko fa Yàlla yeggale.
salaam.
Xol sedd na. Mbir mi yàlla na feeñ yaa
Ndax li ñu ko gis nii dal na xel. Bu mës a découragé.
Salaam. Ndax kat Aziz daa bokk ci ñun.
Xol sedd na ndax li ñu ko gis nii dal na xel.
Xamuñu ko lu dul ci télé bi, mais li ko dal dafa metti te kenn ku nekk ci ñun mën nañoo dal.
Bu mës a découragé. Ndax kat Aziz daa bokk ci ñun.
Ma leen di ñaanal nag jàmm saa su ne maa ngi ci panel bi
Xamuñu ko lu dul ci télé bi, mais li ko dal dafa metti Dinaa tapoté, dinaa toog ci suuf ndax wax dafa metti te yombul.
te kenn ku nekk ci ñun mën nañoo dal. Ma leen di ñaanal nag jàmm saa su ne maa ngi ci panel bi musuma cee
Ñi fi nekk ñëpp ñoom Freeman, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Dinaa tapoté, dinaa toog ci suuf ndax wax dafa metti te yombul.
Mama patriote aussi ñu ngi koy ñaanal jàmm, ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla sama borom def jàmm, Yàlla lépp leer.
Ñi fi nekk ñëpp ñoom Freeman, ñoom Barke salaatul fatiha, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Jàmm, Yàlla lépp leer.
Salaam bul dem bul xaddi, yow ci nga bokk.
Barke salaatul fatiha, jërë ngeen jëf.
Ci début bi la commencé. Salaam bul dem bul xaddi, yow ci nga bokk.
Yëngal rek yéen yëngalu salaam ngeen di dégg.
Ci début bi la commencé. Waaw, bu kenn musa découragé.
Salaam dafa bañ a nekk. Yëngal rek yéen yëngalu salaam ngeen di dégg.
Depuis le début ba léegi ñoo ngi ci. Waaw, bu kenn musa bàyyi, kon na Yàlla
Salaam dafa bañ a nekk.
Non, xeer yi koy sànni la, xeer yi xeer yi waaye dangay dangay kii rek del fente rek.
Yàlla Depuis le début ba léegi ñoo ngi ci. Kenn musta bàyyi, kon na Yàlla Yàlla Xeer yi sànni nañ ko fu mu nekk te ñoo ngi toog ci Waaw, may
Non, xeer yi koy sànni la, xeer yi waaye dangay dangay kii rek del fente rek.
Xoolal Man ambassadeur
fente, loolu du dara. Xeer yi sànni nañ ko fu mu nekk te ñoo ngi toog ci
Leen day ambassadeur.
Wuyu ma début bi ambassadeur
Xoolal man ambassadeur Dani Mari Seen mii de day gisaane.
Leen day ambassadeur.
Wuyu ma début bi ambassadeur bu ma
Moom loolu la ma tegoon te fekk du woon loolu mooy jam-jam bi dafa metti ci xol.
dani Mari Seen mii de day gisaane. Moom loolu la ma tegoon ñun ñëpp ay yaay lañ.
Ñëpp ay yaay lañ te fekk du woon loolu mooy jam-jam bi dafa metti ci xol ndax ñun ñëpp ay yaay lañ.
Ma lay suivre saa su ne di la dégg nga ànd ak dal, Ànd ak tey, ànd ak yar.
Ñun ñëpp ay yaay lañ. Lu ne wax nañ la ko nga muñ ko ba tey.
Ma lay suivre saa su ne di la dégg nga ànd ak dal, ànd ak tey, ànd ak yar.
Yal na la Yàlla yeggaleel ak sa sago ak mboolem ku nekk ci panel bi bi jaay nabi Mustafa.
Lu ne wax nañ la ko nga muñ ko ba tey. Yal na la Yàlla yeggaleel ak sa sago ak mboolem ku nekk ci panel bi bi jaay nabi Mustafa.
Jërë ngeen jëf. Sant nañ leen gërëm. Ñoo ngi déglu saa su ne.
Jërë ngeen jëf.
Mës a jóg. Sant nañ leen gërëm.
Jërë ngeen ñoo ngi déglu saa su ne.
Ambassadeur, guddi tey guddi tey Seydou nelaw.
Mës a jóg. Jërë ngeen jëf.
Léegi ah.
Ambassadeur, ambassadeur,
Guddi tey guddi tey Seydou nelaw.
Léegi ah.
Une petite Ambassadeur,
Léegi ah.
Ñu récréation
non, pas de récréation, récréation xaju fi.
Une petite
Tey lañ war a gën a focus.
Ñu récréation.
Non, pas de récréation, récréation xaju fi. Tey lañ war a gën a focus.
Wante yow ak li nga fi wax sama ça nous a touché pour sa yaay bu teg ni dégguñu la waan dégg nañ la.
Madame Wàcc na.
Wante yow ak li nga fi wax sama ça nous a touché pour sa yaay bu teg ni dégguñu la waan dégg nañ la.
Ñu ngi lay ñaanal wér gu yaram pour sa maman parce que comme ni ñuy wax rek nit ñi bàyyi nañu seen lépp nekk si panel bi tey rek loolu moo koy wane.
Ñu ngi lay ñaanal wér gu yaram pour sa maman parce que comme ni ñuy wax rek nit ñi bàyyi nañu seen lépp nekk si panel bi tey rek loolu moo koy wane.
Yow ak sa yaay yàlla na ko Yàlla fëggal pour mu mën a comme ni wax xam ngeen ni ma sama waxin fu mu mën a jëmee. Yow ak sa yaay yàlla na ko Yàlla fëggal ba mu mën a sama fu mu mën a jëmee.
Moo bi xam ngeen ko eggal nañ koy ñaanal jàmm, Yàlla may ko jàmm ba mu mun a jóg sama waxin
Moo bi xam ngeen ko eggal nañ koy ñaanal jàmm, Yàlla may ko jàmm ba mu mun a ba mu mun a jóg di mën a dox ay yitteem.
Ñi fi nekk ñëpp nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof tolof ñu nekk ci panel bi te wane wuñ ko te waxuñu ko.
Ñi fi nekk ñëpp nga xam ne dañoo nekk ci ay tolof tolof ñu nekk ci panel bi te wane wuñ ko te waxuñu ko.
am ay ku nekk daal ak sa problème bi nga am ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ak seen yitte yooyu ngeen xam seen problème yooyu yëpp Yàlla def ci saafara ko daal mun a jëm ci kanam.
Am ay malade am ay yooyu ngeen xam seen problème yëpp Yàlla def ci Mais ambassadeur jarul sax vocal, ñun lépp lépp la ñu enregistré.
Saafara ko daal mun a jëm ci kanam. Mais ambassadeur jarul sax vocal, ñun lépp lépp la ñu enregistré suñu bopp.
Demba laay wax.
Demba.
Man moom vocal soxlootuma ko.
Demba laay wax. Man moom vocal soxlootuma ko.
Demba. Yaa fi ne dew Aziz bi antanuma ko, dañ laa tegal micro rek nga jël.
Demba. Yaa fi ne Dew Aziz bi antanuma ko.
Yaa ko fi wax de.
Dañ laa tegal micro rek nga jël.
Dangaa ne li
antanuma ko. Yaa ko fi wax de. Nga nañu dangaa ne li antanuma ko. 19 heures nga jóge kër Aziz. Nga nañu
Man lu may laaj te ban heure nga duggoon kër Aziz?
19 heures nga jóge kër Aziz.
Man loolu bëgg naa kaa xam man.
Man lu may laajte ban heure nga duggoon kër Aziz?
Man foofu moom sama foofu moom dama ciy samp sama baaraam man foofu.
Man loolu bëgg naa kaa xam man.
Te en plus ba nga demee ba nga xam ni ba nga waxee ba wax lu ëpp.
Man foofu moom sama foofu dama ciy samp sama baaraam Foofu mooy xanaa man dama faa jóge rek ñu defar
Te en plus ba nga demee ba nga xam ni ba nga waxee ba wax lu ëpp.
Mooy xanaa man dama faa jóge rek ñu defaral
Léegi man dama comprendre yow nee nga danga faa jóge rek ñu defaral ko. Léegi ban heure nga am temps ba egg sa kër ba pare?
Léegi man dama comprendre yow nee nga danga faa jóge rek ñu defaral ko. Léegi ban heure nga am temps ba egg sa kër ba pare?
Nga ne dangaa jël sa téléphone woo Aziz mu ne la samp na butéel ba pare. Donc ban heure la Aziz am temps samp butéelam ya ak heure bañ ko naree defaral bagage?
Nga ne dangaa jël sa téléphone woo Aziz mu ne la samp na butéel ba pare.
Man man yooyu man comprendre ma ko.
Donc ban heure la Aziz am temps samp butéelam ya ak heure bañ ko naree defaral bagage?
Loolu dafa lëndëm ci sama xel bi man.
Man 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 yooyu man comprendre ma ko.
Lëndëmul de. Mais sa waxin moo tax man de xam naa ne lëndëmul.
Loolu dafa lëndëm ci sama xel bi man.
Mais comme yéen ci waxin ngeen di demee, waxin kàllaama comme ni ñu koy waxatee, ñun léegi dañoo jàng ci yéen de.
Lëndëmul de. Mais sa waxin moo tax man de xam naa ne lëndëmul. Man moom dama fi jàng.
Mais comme yéen ci waxin ngeen di demee,
Waxin kàllaama comme nañ koy waxatee, ñun léegi dañoo jàng ci yéen de.
seen waxin yooyu moo lëndëm.
Man moom dama fi jàng.
Léegi ñun dañoo bëgg nga ñëw fii nga mën ñoo wax nga leeralal ñu.
Ci seen waxin yooyu moo lëndëm. Léegi ñun dañoo bëgg nga ñëw fii nga mën ñoo wax nga leeralal ñu.
Heure nga jóge kër nga dem kër Aziz ak ba nga fay jóge ñan nga fa bàyyi woon ak kan nga fa fekkoon tamit ba di ko fa bàyyi.
Heure nga jóge kër Nga dem kër Aziz ak
Loolu tamit jarul lijjanti la.
Ba nga fay jóge ñan nga fa bàyyi woon ak kan nga
Lu jar lijjanti la de.
Lu jarul lijjanti la.
Parce que moom
Lu jar lijjanti la de.
Firiman mu ngi woon ci live rasta bi.
Baaba borom casquette ba bu leen ko fàtte de.
Firiman mu ngi woon ci live
Wax ko bu mu njëkkee commencé borom casquette ba ba ñu joxaanee joxoñee xale bu jigéen ba bañ joxoñee xale bu jigéen ba ak luy problème bi moom mooy deuxième joxoñ.
Bu leen ko fàtte de. Wax ko bu mu njëkkee commencé borom casquette ba ba ñu joxaanee joxoñee xale bu jigéen ba Bañ joxoñee xale bu jigéen ba ak luy problème bi moom mooy deuxième joxoñ.
Donc war na ñëw leeralal ñëw parce que boo demee ba mën a xam heure ba nga fa jógee, nga war a xam heure ba nga fa demoon ak kan nga fa wàcc ak kan nga fa fekk.
Donc war na ñëw leeralal ñu parce que boo demee ba mën a xam heure ba nga fa jógee, Maaleykum salaam
Jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokk yi.
Nga war a xam heure ba nga fa demoon
Modou.
Maa ngi leen di béggee.
ak kan nga fa wàcc ak kan nga fa fekk.
Oui, ñu ngi lay fay.
Jërëjëf.
Waaw, doon naa teewlu démb boo nelaw
Asalaamaaleykum mbokk yi.
Maaleykum salaam Modou.
Maa ngi leen di béggee.
après soxna si di ma enregistré lépp wax dëgg yàlla.
Oui, ñu ngi lay fay.
Liggéey bi rafet.
Waaw, doon naa teewlu démb boo nelaw après soxna si di ma enregistré lépp wax dëgg yàlla, liggéey bi rafet na.
Affaire Aziz bi, c'est des sillons qui ont été tracés, ay yoon yoon yu bëri la.
Affaire Aziz bi, c'est des sillons qui ont été tracés, ay yoon yoon yu bëri la.
Njëlbeelu yoon bi mooy bu Aziz, mais am na yeneen yoon comme bu ngeen ni ngeen ko waxee. Ñu war a taxaw ci liggéey bu Aziz bi leer nañ, buñ ci paree am na yeneen
Njëlbeelu yoon bi mooy bu Aziz jàll ci leneen yoon comme bu ngeen ko waxee.
Point financier bi ngeen def nag seen leeral na lu bëri parce que man
Ñu war a taxaw ci liggéey bu Aziz bi leer nañ buñ ci paree jàll ci leneen.
Dama amoon jaaxle bi nga xamante ne ambassadeur deful live.
Dama amoon jaaxle bi nga xamante ne ambassadeur deful live.
Wax dëgg yàlla te du ma jóg ci yónni ci 76 bi di ko encouragé ne ko booy téyel rek yàqkat yi bëri nañ, mais affaire bi dina baax.
Wax dëgg yàlla te du ma jóg ci yónni ci 76 bi di ko encouragé ne ko booy téyel rek yàqkat yi bëri nañ mais affaire bi dina baax.
Yónnee ko lii message ne ko lii yéegaatal Bul daw, bul day.
Yónnee ko lii message ne ko lii yéegaatal bul daw, bul day.
Alors affaire bi ni mu ko gisee, ku nekk daf cee war a béy waaram rek. Alors affaire bi ni mu ko gisee, ku nekk daf cee war a béy waaram rek.
Bu ko defee yàlla dinañu jàppale ba li ñuy seet te à partir d'aujourd'hui gis naa ne que comme wàccuñu yoon comme taatu golo ni ñu koy waxee mooy banqaas.
Bu ko defee yàlla dinañu jàppale ba li ñuy seet te à partir d'aujourd'hui gis naa ne que comme wàccuñu yoon, comme taatu golo ni ñu koy waxee mooy banqaas fi ñu doon ñu foog ak fi ñu doon foog ambassadeur, yàlla faxas na loolu ci xelu nit ñi.
Fi ñu doon ñu foog ak fi ñu doon foog ambassadeur, yàlla faxas na loolu ci xelu nit ñi. Kon nag dinañ gën a rafet njort te dinañ gën a defaraat toogaay Que l'entente et la solidarité règnent dans ce panel d'abord.
Kon nag dinañ gën a rafet njort te dinañ gën a defaraat toogaay.
Xëy na nu mu tudd ñi bokk teen ñoom ñooy dóorante goj.
Que l'entente et la dóorante goj.
Mais que idéal bi animé ambassadeur ak timam moo animé ñi nga xam ne ñooy ñëw bokk ci te di ci xeex.
Mais que idéal bi animé ambassadeur ak timam moo animé ñi nga xam ne ñooy ñëw bokk ci te di ci xeex.
Alors lu yàgg nag dëgg la. Ba tax na li ngeen di focus moo lëmbee réew mi.
Alors lu yàgg nag dëgg la.
Ndax fa mu nekk fi mbir mi nekk fa ngeen taxaw te wàccu leen ko boobu ba léegi.
Ba tax na li ngeen di focus moo lëmbee réew mi. Ndax fa mu nekk fi mbir mi nekk fa ngeen taxaw te wàccu leen ko boobu ba léegi.
Alors li tax ñun ñëpp ñu bokk nag di focus fenn bañ koo wàcc parce que am na ay lënt lënt yoo xam ne suñu xel moo ko nanguwul parce que ay doomu aadama lañ.
Alors li tax ñun ñëpp ñu bokk nag di focus fenn bañ koo wàcc parce que am na ay lënt lënt yoo xam ne suñu xel moo ko nanguwul parce que ay doomu aadama lañ.
Pour revenir sur Demba, dafa woroo ak communication bi mu def Pour revenir sur Demba, dafa woroo ak communication bi mu def parce que du communication boo xamante ne bu mucc ayib la boo xam ne amul ay point d'interrogation.
Parce que du communication boo xamante ne bu mucc ayib la boo xam ne amul ay point d'interrogation. Aziz demul Au-delà de 19h30 ou 20h pour mu dem sampi butéel.
Aziz demul au-delà de 19h30 ou 20h pour mu dem sampi butéel.
Bien avant la ko def. Kon je ne vois pas la raison pour laquelle nga nekk ak moom toute la journée, retourner dem sa kër ba pare ëlbatiku di ko oo pour laaj ko ndax samp na butéel.
Bien avant la ko def. Kon je ne vois pas la raison pour laquelle nga nekk ak moom toute la journée, retourner dem sa kër ba pare ëlbatiku di ko oo pour laaj ko ndax samp na butéel.
Voilà la doute bi njëkk a subsister sur sa communication réside là-bas.
Voilà la La deuxième il a omis Le fait
doute bi njëkk a subsister sur sa communication réside là-bas.
Merci beaucoup.
de nous dire la deuxième il a omis Le fait de nous dire ban heure la fa dem daf ko ragal.
Heure la fa dem daf ko ragal. Ndax bu mbir xewee fenn nga fekkee ci aslëf wala nga jóge fa, war nga leen de ah man de wax dëgg yàlla pour vous dire vrai ci suba bi ma xëyee lii laa demoon defi.
Ndax bu mbir xewee fenn nga fekkee ci aslëf wala nga jóge fa, War nga leen de ah man de wax dëgg yàlla pour Waaye ba mu fa jógee dem naa kër Aziz heure bii sax laa fa dugg.
Waaye ba mu fa jógee dem naa kër Aziz heure bii sax laa fa dugg. Mais il a omis presque Toute une journée.
Ba le soir lañu doog a wax la fa jógee.
Mais il a omis presque toute une journée.
Donc ba le soir lañu doog a wax la fa jógee.
Ce qui s'est passé bien avant 19h30 et au-delà de 20 heures.
Donc ce qui s'est passé bien avant
Je ne sais pas. 19h30 et au-delà de 20 heures.
Il nous l'a pas
Moom ak journaliste la journaliste ne lui a pas posé la question à savoir Aziz lan moo ko rey exactement ou yéen a ko rey wala déet.
Bi muy commencé discours moom ak journaliste bi, la journaliste ne lui a pas posé la question à savoir Aziz moom moo rebondir ci loolu.
Lan moo ko rey exactement ou yéen a ko rey wala déet.
En fait, moom moo dem directement sur loolu, pas rebondir. Moom moo rebondir ci loolu.
Ne
Aziz dernière waxam directement sur loolu, pas rebondir.
En fait, moom moo dem mooy ku rey ñu rey la.
Ne Aziz dernière waxam foofu la ñu bëgg a yóbbu.
Boo ko dëppee mooy
Mooy ku rey ñu rey la.
Mooy Aziz a été tué parce que il a fait une erreur de communication.
Boo ko dëppee mooy foofu la ñu bëgg a yóbbu que Aziz a été tué parce que il a fait une erreur de communication.
Ñi nga xam ne ñoo rey kële mer ñëw acharné wu ci kawam rey ko Parce que buggul ñu focus ci moom ak ñi mu àndal xëy na éventuellement.
Ñi nga xam ne ñoo rey kële mer ñëw acharné wu ci kawam rey ko Parce que buggul ñu focus ci moom ak ñi mu àndal xëy na éventuellement.
Boobu lënt na xel. Ca fin discours ba ca vidéo ba
Ca fin discours ba ca vidéo ba état bi war na cee jël ay mesures, ku ñëw rek jóg ñu rey la, ku jóg ñu rey la.
Ma nga naan En tout cas daal Ma nga naan en tout cas
État bi war na cee jël ay mesures, ku ñëw rek jóg ñu rey la, ku jóg ñu rey la.
Moom il a écarté tous les amis de Aziz éventuellement yi nga xam ne ay suspect la foofu.
Moom il a écarté tous les amis de Aziz éventuellement yi nga xam ne ay suspect la foofu.
Donc dàq na affaire bi mu jóge foofu yëpp. Li lay sonal nag Moom ngay dàq mu sori la.
Donc dàq na affaire bi mu jóge foofu yëpp. Li lay sonal nag moom ngay dàq mu sori la.
Waaye li la sonalul da nga koy ñeme affronter ko dugg ko Surtout mu nekk sa waay pour dëgg feeñ te Yàlla rek tax.
Waaye li la sonalul da nga koy ñeme Affronter ko dugg ko surtout mu nekk sa waay pour dëgg feeñ te Yàlla rek tax.
Mais dàq gi rek c'est un peu suspicieux.
Mais dàq gi rek c'est un peu suspicieux.
Boobu bu loolu weesoo bi mbir mi amee
Kan la Demba njëkk a woo?
boobu bu loolu weesoo Beaucoup de gens ne le savent pas peut-être et d'autres peut-être le savent mais xëy na Teguñ fa seen baaraam wala soppanti wuñ ko.
Bi mbir mi amee kan la Demba njëkk a woo?
Je n'accuse mais sa ko Je n'accuse personne.
Beaucoup de gens ne le savent pas, première personne. Comme ni Babacar defee jël téléphone première personne comme ni Babacar defee jël téléphone am Woo Pagaay.
Mais sa woo Pagaay Moom kan la woo? Ku ko xam nga bind ko ci suuf.
Moom kan la woo? Ku ko xam nga bind ko ci suuf.
Ki mu woo parce que y a un rapport de confiance.
Ki mu woo parce que y a un rapport de confiance.
Xëy na kooku day day dalal xelam wala dafa dem ci kooku pour récupérer ay informations wala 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 et cetera.
Xëy na kooku day day dalal xelam wala dafa dem ci kooku pour récupérer ay informations wala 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 et cetera.
Mais que je pense que su fekkee ne tu es lié, tu as
En connivence avec des gens qui ont fait et que mais que je pense que su fekkee ne tu es lié, tu es en connivence avec des gens qui ont fait et que am nga loo xamante ne yaa ngi koy reproché wala nit ñi war nañu ci reproché éventuellement booy ut làqu da nga dem ci suufu garab pour ndox mi bañ a taw sa kaw.
am nga loo xamante ne yaa ngi koy reproché wala nit ñi war nañu ci reproché éventuellement booy ut làqu da nga dem ci suufu garab pour ndox mi bañ a taw sa kaw wala foo yaakaare ne kii su ma ko waxee li ma ko war a wax xëy na du ma weer. Sa homme de confiance ou quelqu'un boo xamante ne xëy na di nga am loo jël ci moom pour mun a protéger sa bopp.
Wala foo yaakaare ne kii su ma ko waxee li ma ko war a wax xëy na du ma weer. Sa homme de confiance ou quelqu'un boo xamante ne xëy na di nga am loo jël ci moom pour mun a protéger sa bopp.
Mais la communication, on ne va pas la distiller comme ça avec n'importe qui parce que xamoo ki ngay waxal mu weer la.
Mais la communication, on ne va pas la distiller comme ça avec n'importe qui parce que xamoo waxal mooy Samba Nguer la au téléphone.
Donc la première personne bi Demba waxal moom moo ko wax vidéo bi dama ko téye moom moo ko wax Vidéo bi dama ko téye mooy Samba Nguer la au téléphone.
À quel à quel titre la ko woowee? À quel titre la ko woowee? Ça aussi man dalul sama xel te man lépp lu dalul sama xel. Ça aussi man dalul sama xel te man lépp lu dalul sama xel du ma ko wax ci suuf dama koy wax ci kaw.
Du ma ko wax ci suuf dama koy wax ci kaw. Encore une fois Fii panel de réflexion la. Te bu ñuy gën di dem dañuy dellu ginnaaw détail yëpp dañ koy jël parce que tous les détails sont importants jusqu'à procès et que chacun est présumé innocent.
Encore une fois fii panel de réflexion la te bu ñuy gën di dem dañuy dellu ginnaaw détail yëpp dañ koy jël parce que tous les détails sont importants. Voilà, loolu laa amoon lu may contribuer di rafet liggéeyu panel bi Di rafet ñi nga xam ne ñoo ŋànk.
Jusqu'à procès et que chacun est présumé innocent.
Voilà, loolu laa amoon lu may contribuer di rafet liggéeyu panel bi di rafet ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon compte yi la famille d'Aziz Dabala synergie bi ci dégagé wu ak point yi nga xamante ne peut-être que suñu ennemi yi ñu ngi doon foog ne foofu la panel bi di daanoo ak ambassadeur Yàlla defal ko ci loolu yëpp mu ñu def ci liggéey bu mucc ayib ñi ko def ak ñi ci àndoon di ko def yëpp.
Compte yi la famille d'Aziz Dabala synergie bi ci dégagé wu ak point yi nga xamante ne peut-être que suñu ennemi ñu ngi doon foog ne foofu la panel bi di daanoo ak ambassadeur Yàlla defal ko ci loolu yëpp ñu def ci liggéey bu mucc ayib ñi ko def ak ñi ci àndoon di ko def yëpp. Jaajëf encore une fois et que le combat continue. Je vous remercie.
Jaajëf encore une fois et que le combat continue. Je vous remercie.
Merci beaucoup.
Macha Allah, wax ji am na solo. Tonton Mody li mu wax am na solo.
Merci beaucoup.
Wax ji am na solo.
En tout cas daal li ma mën a wax ba wax ko daal Souleymane fi nga nekkoon Demba yow doo ñu wax li tax attanoo dee bi.
Tonton Mody Li ma mën a wax ba wax ko daal Souleymane fi nga nekkoon Demba yow doo ñu wax li tax attanoo dee bi.
Ak sa laxasaayu lundi bi fan nga ko jëlee ji woon, ban heure nga demoon jëli laxasaay?
Ak sa laxasaayu lundi bi fan nga ko jëlee ji woon, ban heure nga demoon
Ndax xam naa yéen ñëpp ngi dégg. Man est-ce que li may wax yéen a ngi koy dégg?
Ah, ñu ngi lay dégg de.
Ndax xam naa yéen ñëpp ngi dégg.
D'accord.
Man est-ce que li may wax yéen a koy dégg?
Demba laay laajte laxasuwaayu màggal gi mu jëndi woon lundi ban heure nga ko jëndi woon noonu?
Ah, ñu ngi lay dégg de.
D'accord.
Ak li tax attanoo dee bi mën nga ñu ko ñëw wax?
Demba laay laajte Laxasuwaayu màggal gi mu jëndi woon lundi ban heure nga ko jëndi woon noonu?
Ngeen a wax. Baax na.
Ak li tax attanoo dee bi mën nga ñu ko ñëw wax?
Ci li am na géej ak yéen de te mi ngi baax. Moytu leen nag mu ëllëlewul.
Te ngeen a wax. Baax na ci li am na géej ak yéen de te mi ngi baax.
Et en plus pour mu tëj kàddu bi.
Moytu leen nag mu ëllëlewul.
Mais Free dafa am lu ma effrayé ci tonton Mody li mu wax léegi.
Et en plus pour mu tëj kàddu bi.
Pourquoi choisir la personne de de Samba Nguer bi Demba Sam je sais pas, tonton Mody a dit que Demba bi mu découvrir Samba Nguer la njëkk a woo.
Mais Free dafa am lu ma effrayé ci tonton Mody li mu wax léegi. Pourquoi choisir la personne de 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 Samba Nguer bi Demba
Pourquoi choisir cette personne? Je sais pas, tonton Mody a dit que Demba bi mu découvrir lii Samba Nguer la njëkk a woo.
Ah, foofu tamit sama xel tey na wala tonton Mody
Pourquoi choisir cette personne?
loolu?
Ah, foofu tamit sama xel tey na wala tonton Mody waxul loolu.
Ñoo ko déggandoo. Moi, je pense à autre
Déggante suba bi daf ma déranger.
Man loolu daf ma déranger ci wax bi waat.
Déggante suba bi daf ma déranger.
S'il te plaît. Ambassadeur, sa micro, s'il te plaît.
Waaw.
Monsieur Prési, micro.
Waaw.
Ambassadeur.
Waaw.
Merci.
Monsieur Prési, micro.
Waaw.
Léegi Demba, ñun dañ la laaj ba ngeen ba nga waxee say wax ba dara daaneel nag.
Merci. Léegi Demba, Comme yéen da ngeen di Baara Mbay waxu baara oui.
Ñun dañ la laaj ba ngeen ba nga waxee say wax ba dara daaneel nag.
Comme yéen da ngeen di Baara Mbay waxu baara oui.
Oui Demba.
Damay jël bi ma fekk ndax man Demba ba muy ñëwaat man fekkuma fi.
Oui Demba.
Yéen fekkoon ba Damay jël bi ma fekk ndax man Demba ba muy ñëwaat man fekkuma fi.
Waaw.
Yónnee naa
Yéen mu fekkoon ba
Waaw.
Moom nee na Nabou Leye ak criminel bi xamante ne yónnee naa Ambassadeur
Ah, booba dinañu ko fi tegal. Comme ambassadeur jot nga boobu tegal ñu rek ñun ñu déglu ñu xool lan lañ ciy mën a wax.
Booba dinañu ko fi tegal. Comme ambassadeur jot nga boobu.
Léegi boo jógee nga ne ñu Nga ne ko balaa ngaa balaa ngaa daanal da nga ko ne suba nañ
Booba tegal ñu rek ñun ñu déglu ko ñu xool lan lañ ciy mën a wax. Léegi boo jógee nga ne ñu nga ne ko balaa ngaa daanal da nga ko ne suba nañ déggante woon.
Yow lu tax nga xëy nee nga dangaa am malade, danga kaa seeti
Parce que say waxin nee nga dangaa demoon këram te yow danga ñu jox heure.
Yow lu tax nga xëy nee nga dangaa am malade, danga kaa këram te yow danga ñu jox heure.
Nga ne malade bi nee na la dafa samp biteel. Nga ne malade bi nee na la dafa samp biteel, pare na samp biteel.
Pare na samp biteel. Ba léegi waxoo ñu heure bi de. Ba léegi waxoo ñu ban heure nga dem ak ban heure ak la nga fa fekkoon.
Ba léegi waxoo ñu heure bi Ba léegi waxoo ñu ban heure nga dem ak ban heure ak la nga fa fekkoon.
Te après nag daa ñëw lu tax nga wax ni sa wax yi ak waxu Maguette Seck bu nu ta tegu.
Te après nag daa ñëw lu tax nga wax ni sa wax yi ak waxu Maguette Seck bu nu ta tegu.
Léegi nga ne ko danga koy woo lundi bi ngeen daw. Ko am malade kay di nga toog ci boo toog ci nga mun koo woo.
Léegi nga ne ko danga koy woo lundi bi ngeen daw ko pour xam ci lu mu ne.
Ko am malade kay di nga toog ci boo toog ci nga mun koo woo.
Ndax yow yaa ko waxal sa bopp Da nga ne bu nañ pour xam déggante xam ci lu mu ne. Aziz moo la wax dina la woo de.
Ndax yow yaa ko waxal sa bopp.
Yow yaa ko wax. Da nga ne bu nañ déggante.
Lu tax woowoo ko pour ci xam ci lu mu ne, nan la fanaanoo?
Aziz moo la wax dina la woo ko pour ci xam ci lu mu ne, nan la fanaanoo.
Surtout nit bu feebaree nga xam ne dafa feebar, amoo jot pour dem seeti ko, di nga ko woo téléphone.
Surtout nit bu feebaree nga xam ne dafa feebar, amoo jot pour dem seeti ko, di nga ko woo téléphone.
Léegi Yàlla daf ñoo daf ñoo yombalal lépp technologie bi. Nga woo ko sax xam si lu mu ne.
Léegi Yàlla daf ñoo daf ñoo yombalal lépp technologie bi.
Bu fekkee lim soo déggee baatam doy la.
Nga woo ko sax xam si lu mu ne. Bu fekkee lim soo déggee baatam doy la.
Nga solaat say dàll tegaat ko ci yoon bi
comme ni ngeen ko tàmbee def.
Nga solaat say dàll tegaat ko ci yoon bi. Comme ni ngeen ko tàmbee def.
Comme yéen ne ngeen na ngeen di xaar ñu leen di rassurer pour ngeen
mën a jeg.
Comme yéen ne ngeen na ngeen di xaar ñu leen di rassurer pour ngeen mën a jóg.
Depuis dimanche daal ngeen ngeen xëy daal ngeen ne daal kër Aziz daal daa am lu fay màtte.
Depuis dimanche daal Ngeen xëy daal ngeen ne daal kër Aziz daal daa am lu fay màtte.
Man noonu laa ko mën a waxee de. Léegi yow Maguette Seck,
Man noonu laa ko mën a waxee de.
Damay ñëw ci yow parce que yow ak Demba seeni wax
Léegi yow Maguette Seck mënul concorde, amul leen lu ci mën a ñëw ci yow parce que yow ak Demba seeni wax
Damay Ndax Demba moom ay heure la joxe.
mënul concorde, Amul leen lu ci mën a ànd.
Yow Maguette Seck, yow yaa ne Aziz ci semaine bi moo la wax ñëwal toggal ko, nga ne dafa bëgg ku ko ñëw mu koy reetaanloo di ko toggaloo.
Ndax Demba moom ay heure la joxe. Yow Maguette Seck, yow yaa nga ne Dafa bëgg ku ko ñëw mu koy reetaanloo di ko togguloo.
Yaa ngi doog a xam loolu. Anyway, yow loolu dama ciy jàll.
Yaa ngi doog a xam loolu.
Aziz woowaat la dimanche.
Anyway, yow loolu dama ciy jàll. Ne la Maguette Seck ñëwal toggal ma.
Aziz woowaat la dimanche.
Maguette Seck, yow bii paa moom da nga ne dimanche bi moom daa am lu fay màtte moom.
Ne la Maguette Seck ñëwal toggal ma. Nga ne catégoriquement non.
Maguette Seck, yow bii paa moom da nga ne dimanche bi moom daa am lu fay màtte moom. Nga ne catégoriquement non.
Olof Njaay di ko ne déedéet.
Yow moom dangaa dëggal sa bopp.
Olof Njaay di ko ne déedéet.
Ne ko duma fa teg sama tànk parce que am na luy màtte luy egsi.
Yow moom dangaa dëggal sa bopp. Yow loolu nga fa wane de.
Ne ko duma fa teg sama tànk parce que am na luy màtte luy egsi.
Léegi nga nañu lay lay. Yow ban heure yow nee nga Aziz non.
Yow loolu nga fa wane de.
Léegi nan nga mënee xamee ne Aziz moo woo lay lay ne ko ñëwal toggal ma?
Léegi nga nañu lay lay. Yow ban heure yow nee nga Aziz non.
Man loolu bëgg naa kaa xam.
Léegi nan nga mënee xamee ne Aziz moo woo lay lay ne ko ñëwal toggal ma?
Ba nga ne lay lay da kaa toggal? Ouh, loolu bëgg naa kaa
Firiman, bul wàccagum Demba waay.
Ba nga ne lay lay da kaa toggal.
Bàyyi
Mais Demba duma ko wàcc, xam lu tax damay jël bu Maguette Seck
Firiman, bul wàccagum Demba waay.
Waaw, léegi dama bëgg am lu ma la bëgg a dolli. Damay wàcc Lan moo tax moom dégg naa mu mu tëju rek
Waaye Demba duma ko wàcc, xam lu tax damay jël damay jël bu Maguette Seck doog a egsi si
Waa tax moom dégg naa mu tëju rek ne du tijjeeku ci këram googu.
ne du tijjeeku ci këram googu? Lu tax nga tëju? Ah, lu tax nga tëju ak nan nga doon?
Lu tax nga tëju?
Xanaa dangaa fekkee affaire yi niñ ko doon defee, loolu moo jàpp sa bopp bi.
Ah, lu tax nga tëju Ak nan nga doon? Xanaa dangaa fekkee affaire niñ ko doon defee, loolu moo jàpp sa bopp bi.
Da ngay bëgg a dem fan doo fa demagum de.
Nattuli voyagé na.
Da ngay bëgg a dem fan doo fa demagum de.
Nattuli voyagé
Looy wax ni yow mi yow ras looy wax ni?
Yow looy wax ni yow Yow mi yow ras looy wax ni?
Koo yeb yow rasta?
Génn na dëkk bi de.
Yow koo yeb yow Rasta?
Rasta koo yeb?
Wallaahi génn na dëkk bi.
Ok.
Yow rasta koo yeb?
Bu bëggee sax mu génn ba dem ba dem Russie boobu ñu demoon.
Wallaahi génn na dëkk
Ok.
Ma ne la dinañ ko jëli ji Russie andi ko.
Bu bëggee sax mu génn ba dem ba dem Russie boobu ñu demoon.
Moo gën a moo gën moo gën a sori. Dina dellu si waat.
Yow rasa fan nga teg loolu?
Ma ne la dinañ ko jëli ji Russie andi ko.
Firiman, may ma tuuti. Rasa, yow fan nga teg ni voyagé na?
Moo gën a moo gën a sori. Dina dellu
Jombi yëpp.
Yow rasa fan nga teg loolu? Firiman, may ma tuuti. Rasa, yow fan nga teg ni voyagé na?
Démb déggante nañ téléphone.
Jombi yëpp ñu.
Danga kaa xam ko?
Ah rasa.
Xaaral, danga kaa xam.
Démb déggante nañ. Non, ci sama panel la doon ñëw mu jox ñu commencé Commencé waxtaan lu bari.
Danga kaa xam. Xaaral, danga kaa xam.
Nee na ma sax sama panel la doon ñëw, mu jox ma numéro, ñëpp yoon jàppale commencé déggante, commencé. Ma ne ko léegi Nabou Leye nag, mu ne Nabou Leye nee na ma sax set wecc crime bi ñi si bokk. Ma ne ko de Nabou Leye bu setee sama balcon bi laay tëb. Mu ne ma ne ko léegi Nabou Leye nag, mu ne Nabou Leye bokk si, dafa set wecc, lii la ma wax. Ma ne
Léegi nag moom génn na daal noonu.
Moom génn na, dem na yoonam.
Léegi nag moom génn na daal noonu.
Kon cela veut dire bu fekkee li nga wax ni am na, kon set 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 Nabou Leye mënul set.
Kon cela veut dire bu fekkee li nga wax ni am na, kon Set munul set, Nabou
Parce que ku set mooy daw.
Yow Rasa Ki duggoon ci panel bi la kooku Yow Rasa ki duggoon ci panel
Leye munul set. Parce que ku set mooy daw.
Ba pare problème bi du lool de, xam nga li ci garaaw Nathalie.
bi la kooku la. Xam nga ñoom pare problème bi du lool de, xam nga li ci garaaw Nathalie.
Waa ji démb daa wax ba li ñuy log noonu log na ko. Gis nga bu ko logee. Waa ji démb daa wax ba li ñuy log noonu log na ko.
Kon nag xale dus jàpp leen ay manipulation la, man loolu laa jàpp.
Gis nga bu ko logee.
Waaw, mais man mi loolu laa jàpp parce que waa ji bi mu logee affaire Waaw, mais man mi loolu laa jàpp parce que
Xale dus jàpp leen ay manipulation la, man loolu laa jàpp.
Bi mu logee affaire bi joxe na baatu Yirim.
waa ji bi mu logee affaire bi bi mu logee affaire bi joxe na baatu Yirim.
Bi mu logaatee affaire bi joxe na baatu Demba.
Bi mu logaatee affaire bi joxe na baatu Demba.
Après bi mu ko dindee mu joxe baat normal Moo tax ma ne la Rasa kii daf ñuy jouer le tour.
Après bi mu ko dindee mu joxe baat normal.
Léegi
Moo tax ma ne la Rasa kii daf ñuy jouer le tour.
Déglu leen ma rek déglu leen ma rek mu neex, waaye waa ji
Mais li mu xam xam na lu bari parce que nee na wax na ko Rasa mi, mais Rasa ubbiwul woon boppam pour dégg ko, da ko ne dafa am lu mu xam, xam na lu
Léegi dans nañ nekk fi ñu nekkoon.
Yéen am na loo leen xam bu doolee ak man li ma xam ñu boole lépp teg ko ci table bi.
bari parce que nee na wax na ko Rasa mi, mais Rasa ubbiwul woon boppam pour dégg ko, da ko ne Yéen am na loo leen xam bu doolee ak man li ma xam ñu boole lépp teg ko ci table
Ba xam nga moom laa la doon expliquer ne la xale boobu la Mauritanienne di wax ak moom ne ko da ngay ñëw fii ci panel bi. Moom nee na panel bi du fi yéeg.
Ba xam nga moom laa la doon expliquer.
Nathalie dèjà xas nañu, nee na daa am ay maire yu réew yu fi nekk.
Moom nee na panel bi du fi yéeg. Nathalie dèjà xas nañu, nee na daa am ay maire yu réew yu fi nekk.
Day ñëw fii nee na maire yu réew.
Non, waaye day ñëw fii Nee na maire yu réew.
Dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Non, waaye nag daa am ay maire yu réew yu fi nekk.
Dëgg la moom. Loolu moom dëgg la moom.
Nee na daa am ay maire yu Nee na ay maire yu réew ñoo fi
Non, booy defal ñu réew foog nga réew. Donc non, booy defal ñu réew foog nga réew.
Bu ñëwee fii xam na ne dañ koy jàpp di ko di ko kii te moom loolu du ko àttan.
Nee na ay maire yu réew ñoo fi nekk. Bu ñëwee fii xam ne dañ koy jàpp di ko kiite, moom loolu du ko àttan.
Kooku la.
Gaw ma ne Demba la de.
Léegi nag man dafa am vidéo, mooy audio.
Kooku la.
Dafa am audio boo xamante dama ko dugaloon.
Gaw ma ni gaw ma ni Demba la de.
Léegi nag man dafa am vidéo, mooy audio. Dafa am audio boo xamante dama ko dugaloon. Dafa amoon audio boo xam dama ko dugaloon.
Mu ne ma naa dindi audio. Mu ne ma yow danga maa bëgg a dugal.
Léegi nag daf ma ñaan.
Dindil audio
Mu ne ma
Mais ba ñu xàmmee ko ndax moom nee na rëcc na, nekkatul Sénégal, nee na génn na.
mu ne ma yow danga maa bëgg a dugal. Moom kay loolu la wax. Dindil
Mais comme li tax
Mais ba ñu xàmmee ko ndax moom nee na rëcc na, nekkatul Sénégal, nee na génn na.
Nee na génn na Sénégal mais xam naa dafa bàyyi ay njabootam, xëy na peut-être loolu la tiit ndax nee na moom dafa am yaay
Mais comme li tax muy bañ ci audio
Nee na génn na
am ay kii.
Moo tax nag moom daal buñ ko dugal parce que doon na wax am na lu mu xama ku xam ay affaire la ci boppam sax.
Sénégal mais xam naa dafa bàyyi ay njabootam, xëy na peut-être loolu la tiit ndax nee na moom dafa am yaay am ay kii. Moo tax nag moom daal buñ ko dugal parce que doon na wax am na lu mu xama
Et bu bëggee ñu génnee audio bi bëggee ñu génnee audio bi mu ñëw fi ñun ci panel bi mu fekk fi
Ku xam ay affaire la ci boppam sax.
C'est ça,
ay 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 bu bëggee
Ku xam la.
c'est
ñu génnee audio bi Audio bi moom doo ko génne ndax moom moo fi ñëw wax ci ay bal kenn
Waa Mais audio bi tam nañ ko teg ñun ñu décortiquer.
C'est ça,
Voilà,
C'est ça, loolu laa wax.
c'est
Waa
audio bi moom doo ko génne ndax moom moo fi ñëw wax ci ay bal kenn moo fi ñëw moo ñëw jël
connecté wu muy xool
Nee na moom avant da doon live mais léegi dafa changé beneen compte parce que daal moom wàññi Nee na moom avant da doon live mais léegi
connexion muy xool panel yëpp ba
Moom daal moom daal am na ku muy lii daal mais rëcc na daal.
dafa changé beneen compte parce que daal moom wàññi Moom Moom daal
Xam nga lan la ma wax sànq?
Man de bu doon sama sago ñu focus ñu bàyyi liggéey loolu ñuy wax noonu, man pour
lii daal mais rëcc na daal.
Xam nga lan la ma wax sànq?
man moom la.
Ñu dem ci
Waaw.
Man de bu doon sama sago ñu focus ñu bàyyi liggéey loolu ñuy wax noonu, man pour man moom
parce que ñii dañ ñoo yeb.
Ah, mu ngi fi mi ngi fii duñu dégg.
la. Ay
Moom nee na dañuy déglu de, moom nee na dañuy déglu.
Fii si panel
Ah, mu ngi fi mi ngi fii duñu dégg.
Waaye daal maire yu réew yi rek a koy déranger waaye moom
Moom nee na dañuy déglu de, moom nee na dañuy déglu.
Fii si panel bi.
Ma ne dañoo fenn demuñu fenn.
Waaye daal maire yu réew yi rek a koy déranger waaye moom
Bu fekkee li ñuy wax dëgg la.
Wóor na yàlla lii de lay tuddee jour boobu mu ne maire yi da fii
Ma ne dañoo fenn demuñu fenn. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, na nuñ koy waxatee nañu dem Mi ngi fii di déglu.
Mi ngi fii di Na yàlla lii de lay tuddee jour boobu mu ne Mi ngi fii di déglu, moom nee na day déglu panel bi.
Fekkee li ñuy wax dëgg la,
Na jël na dem ci dëkk ba mu nekk noonu.
Na nuñ koy waxatee
Mu jël
Mi ngi fii di déglu, moom nee na day déglu panel.
nañu dem
Mi ngi fii
dem jël journal dëkk ba
Ma ne la na dem na jël na dem ci dëkk ba mu nekk noonu
Mi ngi fii duñu dégg.
Mu jël journal journal dem jël journal dëkk ba photo ko
Léegi mi ngi fii
S'il vous plaît.
Envoyé.
Mi ngi fii duñu dégg.
Maaleykum pardon.
Léegi moom
Maaleykum pardon.
Kii daa tapoté ba
Baal ñu, baal ñu.
Kii daa tapoté ba Comprendre nga Firiman, moom mi ngi fii daf ñuy déglu, nee na chaque jour dañuy dégg.
Baal ñu. Baal ñu, baal ñu. Merci beaucoup.
Mais nee na ñun daal xam nañu lu baree bare, kon ça veut dire que nous on apprend.
Comprendre nga Firiman, moom mi ngi fii daf ñuy déglu nee na chaque jour dañuy dégg Mu ngi fii de, mi ngi ci panel bi, nee na dañuy déglu.
Mais nee na ñun daal xam nañu lu baree bare, kon ça veut dire que nous on
Comme mu ngi déglu rek, na ñuy tapatal en même temps rek muy déglu.
Mu ngi fii de, mi ngi ci panel bi, nee na dañuy déglu.
Voilà, jour bu nekkee prête comme mu ngi déglu rek, na ñuy tapatal en même temps rek muy déglu.
Elle a le kilo nuñ koy waxatee. Elle a duma wax truc bi mu yéeg mu wax ñu li ñuy dégg comme mënu ko na toog ci suuf di tapoté.
Voilà, jour bu nekkee prête ba nga xam ni il a le kilo nuñ koy waxatee Il a du ma wax truc bi mu yéeg Mu wax ñu li ñu dégg comme mënu ko na toog
Loolu rek ma boobu lañ ko lañ ko sas.
Maguette Seck la ñuy dellu si.
ci suuf di tapoté. Loolu rek ma boobu
Réew yu tojotoo yi di ko di muy yëg
lañ
Maguette Seck moom dañ koy ñëw.
Mais Ñu wax rek daf ñoo tagg.
Moom dañ ko wàcc ndax yow yaa ne yow Aziz dalaa jël teg la ci vitre bi.
Voilà.
Li mu soxla yow yaa ne Aziz moom du jël kenn ku mu jël rek danga koo mérité.
Maguette Seck moom dañ koy ñëw, kooku moom dañ ko wàcc ndax yow yaa ne yow Aziz dalaa jël teg la ci Li mu soxla yow yaa ne Aziz moom du jël kenn ku mu jël rek danga koo mérité.
Yow tax Aziz dalaa jox nga mérité ko nee nga xam yéen a mujj yéen a mujj def seen répétition pour seen clip bi nga xam ne génn loolu avant que Aziz di dem.
Yow tax Aziz dalaa répétition pour seen clip bi nga xam ne génn loolu avant que Aziz di dem.
Léegi nga xam ni yow yow yaa ko wax de yaa ko préciser.
Léegi nga xam ni yow yow yaa ko wax de da ngeen a tooy.
Da ngeen ko préciser da ngeen a tooy parce que da ngeen Da ngeen doon def lépp ci benn jour.
Yaa ko préciser. Da ngeen ko préciser, da ngeen a tooy parce que da ngeen da ngeen doon def lépp ci benn jour.
Yéen da ngeen doon jël njël kër Aziz Te Aziz du leen ko laajte de, yéen da ngeen amul njël foofu.
Yéen da ngeen doon jël njël kër Aziz
Te Aziz du leen ko laajte de, yéen da ngeen amul njël foofu.
Léegi pourquoi njël bi wàcc man loolu ma si jaaxal man. Jël njël bi léegi da ngeen di xaar Aziz woo leen di leen ñëw leen jël jël te avant doon woon xaar da ngeen di xaar Aziz woo leen di leen ñëw leen jël jël te avant doon woon xaar.
Léegi pourquoi njël bi wàcc man man loolu ma si jaaxal man. Jël njël bi léegi Yéen ngeen ne seen baay la. Yéen a ko wax de, seen baay la. Ngeen accepté seen baay la.
Yéen ngeen ne seen baay la.
Mu wax ko fi ngeen accepté ko.
Yéen a ko wax de, seen baay la. Yéen a ko fi doon wax Aziz wax ko ngeen ngeen dëggal ko.
Ngeen accepté seen baay la.
Mu wax ko fi ngeen accepté ko.
Léegi pourquoi dimanche ñëwoo toggal ko ba lay lay moo ko toggal.
Yéen a ko fi doon wax Aziz wax ko ngeen ngeen dëggal ko. Léegi pourquoi dimanche ñëwoo toggal ko ba lay lay moo ko toggal.
Yóbbu ko nga ne da koo jël yóbbu ko yóbbul ko da ko togg Këram yóbbul ko Aziz.
Yóbbu ko nga ne da koo jël yóbbu ko yóbbul ko da ko togg këram Yóbbul ko Aziz.
Te ba nga ne da nga ne ko yóbbul Aziz yow continué woo histoire bi de. Danga kaa dagg nga ne yóbbu na ko hôpital.
Te ba nga ne da nga ne ko yóbbul Aziz yow continué woo histoire bi de.
Man dama bëgg a xam ndax
Danga kaa dagg nga ne yóbbu na ko hôpital.
daa yóbbu njël ba kër Aziz dëgg
Ba fekk Aziz ci këram feebar mu doog a teg li mu li njël bi Aziz ci këram feebar Mu doog a teg li mu li njël bi doog a yóbbu Aziz hôpital.
njël ba kër Aziz dëgg ba fekk doog a yóbbu Aziz hôpital. Wala ca yoon ba la ka Nga ko informé ni Aziz mu ngi hôpital.
Wala ca yoon ba la ka nga ko informé ni Aziz mu ngi hôpital.
Mu yóbbaale njël ba ca hôpital ba.
Mu yóbbaale njël ba ca hôpital ba.
Ak ban heure la ko jëlee hôpital ba bandi ko si biir kër gi.
Et ban heure la ko jëlee hôpital ba bandi ko si biir kër gi.
Foofu nag laay doogu dellu soit ci Demba. Yow Demba donc ban heure nga ñëw fekk Aziz ci biir këram?
Foofu nag laay doogu dellu soit ci Demba.
Loo tax ma bëgg a xam ban heure nga dugg kër Aziz Parce que li Maguette Seck wax ak yow li nga wax mënul ànd.
Yow Demba donc ban heure nga ñëw fekk Aziz ci biir këram? Loo tax ma bëgg a xam ban heure nga dugg kër Aziz Parce que li Maguette Seck wax
Aziz moom dañ koo kulune moom te yëguñu ko.
ak yow li nga wax Mënul ànd.
Loolu moom mënul ànd.
Lu tax ma ne mënul ànd? Aziz moom dañ koo kulune moom te yëguñu ko.
Demba ñëw Confirmel ñu ko nag ni mënul ànd.
Loolu moom mënul ànd. Lu tax ma ne mënul ànd?
Ban heure la Aziz tamit ka yóbbu hôpital?
Demba ñëw confirmel ñu ko nag ni mënul ànd.
Ban heure la ko ñëw déposé?
Ka yóbbu hôpital. Ban heure la ko ñëw déposé?
Ak ban heure la Aziz mën a génnaat këram ba nar a jóge foo xam ne dina fa fayee 2000 ba taxi di ko déposé kër buntu kër Babacar ca fast food ba.
Ak ban heure la Aziz mën a génnaat këram ba nar a jóge foo xam ne dina fa fayee 2000 ba taxi di ko déposé kër buntu kër Babacar ca fast food ba.
En plus Babacar moom il est devenu aveugle quand ça l'arrange. En plus Babacar moom il est devenu aveugle quand ça l'arrange.
Il est aveugle quand ça l'arrange.
Parce que man defe naa un malvoyant la ñuy waxanteel de.
Il est aveugle quand ça l'arrange.
Parce que man damaa xamul nan nga mënee jël xaalis di ko tàllal nit ki te gisoo ko.
Parce que man defe naa un malvoyant la ñuy waxanteel de. Parce que man damaa xamul nan nga mënee jël xaalis di ko tàllal nit ki te gisoo ko.
Ndax malvoyant rek moo ko mën a def. Su ko defee yow day tàllal loxo bi yow yaay jël sa yow mi di gis Aziz mooy dem di Jël.
Ndax malvoyant rek moo ko mën a def. Su ko defee yow day tàllal loxo bi yow yaay jël sa yow mi di gis Aziz mooy dem di jël.
Man loolu moom bëgg naa kaa comprendre. Yéen a wax de, da ngeen ñu wax waxati leen. Ñu ngi waxati.
Man loolu moom bëgg naa kaa comprendre.
Ñun moom ci wax lañ dëkk. Yéen a wax de, da ngeen ñu wax waxati leen.
Ñun ci wax lañ
Ñu ngi waxati. Ñun moom ci wax lañ dëkk.
Ndax yéen a njëkk a commencé wax, yéen a njëkk a commencé teppeeku.
Ñun ci wax lañ dëkk ndax yéen a njëkk a commencé wax teg ko fi.
Ñun ñu jël seen teppeeku yooyu teg ko teg ko fi. Niñ ko tegoon ci askan bi noonu lañ leen koy tegalaatee. Di leen ko décortiquer ndax yéen fecckat yeeg àndandoo yéen ñëpp kenn déggu leen.
Niñ ko tegoon ci askan bi noonu lañ leen koy tegalaatee. Di leen ko décortiquer ndax yéen fecckat yeeg àndandoo yéen ñëpp kenn déggu leen.
Yéen da ngeen ne rek maanu ngeen jël mbubboo ko léegi.
Yéen da ngeen ne rek maanu ngeen jël mbubboo ko Léegi.
Da ngeen a mbubboo maanu te maanu yéen jigu leen.
Da ngeen a mbubboo maanu te maanu yéen jigu leen.
Ndax yéen lu fës ngeen bëgg. Nan ngeen mënee xëy Aziz Def ngeen nañ ko lu ngeen koy def ba pare ngeen bëgg a jël maanu bu ko mbubboo mënul ànd ak yéen.
Ndax yéen lu fës ngeen bëgg. Nan ngeen mënee xëy Aziz def ngeen nañ ko lu ngeen koy def ba pare rek ngeen bëgg a jël maanu bu ko mbubboo mënul ànd ak yéen.
Mënul ànd ak yéen, yéen fecckat yi.
Mënul ànd ak yéen, yéen fecckat yi.
Parce que ku ci ne mu ngi ci yitteem di def ay yëfam. Balaa ñoo xam ne yéen da ngeen a jël maanu dootuñu leen gisati fenn sur la toile.
Parce que ku ci ne mu ngi ci yitteem di def ay yëfam. Balaa ñoo xam ne yéen da ngeen a jël maanu dootuñu leen gisati fenn sur la toile.
Ba ñun ñii Sénégalais dinañ jóg ba ne lu xew ci fecckat yi déggatuñ leen gisatuñ leen fenn.
Ba ñun ñii Sénégalais yi dinañ jóg ba ne Bu boobaa ñun dinañ yuuxu.
Lan moo xew? Lu xew ci fecckat yi?
Déggatuñ leen, gisatuñ leen fenn.
Ne lan moo xew?
Lan moo xew? Bu boobaa ñun dinañ yuuxu.
Wante yéen seen fausse maanu bi man mënuma kaa comprendre. Ne lan moo xew?
Maanu boo xam ne yéen ñu ngi leen di gis fu ne.
Wante yéen seen fausse maanu bi man mënuma kaa comprendre.
Ñu ngi leen di dégg fu ne. Léegi mbirum Aziz rek.
Maanu boo xam ne yéen ñu ngi leen di gis fu ne.
Ngeen ne da ngeen ko clôturer noonu.
Ñu ngi leen di dégg fu ne.
Ba taxañ ko. Gas pax suul.
Ba taxañ ko.
Ah non. Yéen da ngeen a
Gas pax
f Ay sénégalais ngeen ko sekkal.
Sénégalais ngeen ko sekkal, ndax yéen ay sénégalais ngeen, sénégalais ngeen ko sekkal, ndax yéen ay ay sénégalais ngeen ndax sénégalais ngeen koo sekkal te comme niñ koy waxee, ñun ay sénégalais yoo xam ne ay yaay lañu, ay mère yoo xam ne dañoo pare Loola di kooba kooba ñoo leen gën a kooba, jël ko nag toog ak dox ak moom.
Ndax sénégalais ngeen koo sekkal. Te comme niñ koy waxee, ñun ay sénégalais yoo xam ne ay yaay lañu, ay mère yoo xam ne dañoo pare loola di kooba kooba ñoo leen gën a kooba jël ko nag toog ak dox ak moom. Ñun kooba intelligence la ñuy demee. Kooba boo xam ne dañu koy def mu njëriñ ko ci dëkk bi, ñun noonu la ñuy demee.
Ñun kooba intelligence la ñuy demee.
Bandi defuñu ay banditisme nuñ koy waxatee
Kooba boo xam ne dañu koy def mu njëriñ ko ci dëkk bi, ñun noonu la ñuy demee.
À la micro Duñ ko fi defee.
Bandi defuñu ay banditisme nuñ koy waxatee
Yéen dañ leen bëgg a laajte lu xew. Lu xew lañ leen bëgg a wax Ndax yéen lii ñun ñii ñu fi def, li
À la micro duñ ko fi defee.
Yéen dañ leen bëgg a laajte lu xew.
ambassadeur def nii. Yéen ci yéen la gënoon a
Lu xew lañ leen bëgg a wax, ndax yéen lii ñun ñii ñu fi def, li ambassadeur def nii, yéen ci yéen la gënoon a
jekkoon ngeen di ko def, ñun ñu ñëw toog dooleel leen,
jekkoon Ngeen di ko def, ñun ñu ñëw toog dooleel leen,
di leen di jooyle ak yaayu Aziz. Wante yéen ana loo leen wone? Yéen a fi waxoon de. Ba léegi dégguñu leen.
Di leen di jooyle ak yaayu Aziz.
Wante
Ba léegi, ah, man peut-être damaa juum.
Yéen ñu fi nekk wala man damaa nuñ koy waxate, damaa absenté
Ba léegi, ah, man peut-être damaa Yéen ñu fi nekk
Ñoo ko fi waxoon.
wala man damaa nuñ koy waxate, damaa absenté.
Ba léegi dégg
Ñoo ko fi waxoon. Ambassadeur, ana ñu fi waxoon?
Ba léegi dégg.
Ambassadeur, ana ñu fi waxoon?
Ana ñu fi waxoon ñu nañu may leen?
Musoo juum, ñoo waxoon waxeet. Musoo juum.
Ana ñu fi waxoon ñu nañu may leen?
Man damaa teg ni damaa juum.
Musoo juum, ñoo waxoon waxeet.
Man naa juum de.
Ndax juum moom ci nuñ koy wax l'erreur Dégguñu leen fenn.
Man damaa teg ni damaa juum.
Ñu continuer seen vie comme si rien n'était.
Man naa juum de. Ndax juum moom ci
Nuñ koy wax l'erreur humaine. Dégguñu leen fenn.
Wante xam leen nag da ngeen koo sekk ak ay nit.
Ñu continuer seen vie comme si rien n'était.
Ñun ba tubaab bi ñëwee suñu dëkk ba def fi li mu fay def. Ñun ba tubaab bi ñëwee suñu dëkk ba def fi li mu fay def.
Taxul ñu samp ba léegi.
Taxul ñu samp ba léegi.
War ngeen xoolaat ni Sénégal du bokkul ak yeneen réew yi de. Loolu ci suñu gène la. Bañ nañ ba ne la
War ngeen xoolaat ni Sénégal du bokkul ak yeneen réew yi de.
Boo amee histoire ak sénégalais bu ko may fu mu ubbee
Loolu ci suñu gène la. Bañ nañ ba ne la
Diaspora bi ñëpp ñu ko xam.
Boo amee histoire ak sénégalais bu ko may fu mu ubbee gémmiñam.
Bu ko may fu mu ubbee gémmiñam, Tubaab bi sax xam na ko.
Diaspora bi ñëpp ñu ko xam.
Ndax dina la wax ba wër la. Bu ko may fu mu ubbee gémmiñam, tubaab bi sax xam na ko.
Foofu nag ngeen nar a xamee ni ba ngeen génnee di wax.
Ndax dina la wax ba wër la.
Yow Maguette Seck, Demba, Babacar,
Foofu nag ngeen nar a xamee ni ba ngeen génnee di wax.
Lay Moom waxaalewu ma ko kooku.
Yow Maguette
Lay moom waxaalewu ma ko kooku.
Kooku moom ba nga duutee baaraam ba nañu salle de bain ba.
Kooku moom ba nga duutee baaraam ba nañu salle de bain.
Ana ka duggul Xamul nan la mënee xam liy xew ca salle de bain ba. Man bëgg naa xam man. Kon moo ko waxee bétu peut-être moom ay bëtam ay longueur la ndax da koy mën di régler di ko zoomer di ko zoomer di ko zoomer di ko zoomer zoomer ba mu egg.
Ana ka duggul xamul nan la mënee xam liy xew ca salle de bain ba. Man bëgg naa xam man. Kon moo ko waxee bétu peut-être moom ay bëtam ay longueur la ndax da koy mën di régler di ko zoomer di ko zoomer di ko zoomer di ko zoomer zoomer ba mu egg.
Man loolu laa bëgg a laajte. Moom ay bëtam moom dakaa mën a zoomer, day zoomer.
Man loolu laa bëgg a laajte.
Day zoomé comme nu mu ko neexee.
Moom ay bëtam moom dakaa mën a zoomer Day zoomer.
Fu mu bëgg a xool mu xool fa.
Yaa ngi ca buntu appart
Day zoomé comme nu mu ko neexee.
Palier ba.
Fu mu bëgg a xool mu xool fa.
Buntu appartement ba. Nan nga mënee xam ba la xew ca néeg ba ba jaar ca salle de bain bi?
Yaa ngi ca buntu appart palier Dañu wax ne dëgg, salle de bain bu nekk si néeg moom.
Buntu appartement
Ah, nan nga Man loolu jaaxal na
mënee xam ba la xew ca néeg ba ba jaar ca salle de bain bi?
Yow moom yaa dugal sa bopp de.
Dañu wax ne dëgg, salle de bain bu nekk. Yaa dugal sa bopp.
Yow moom yaa dugal sa bopp de.
Yaa dugal sa bopp.
Ndax yow naroon nga fi woon xëm ba dem dans le coma.
Ndax yow naroon nga fi woon xëm ba dem dans le coma.
Wante yow ba ñuy wax bay wàccee kooru Aziz ak Waali di gisuñu foo xamee tekkal sa loxo nag sànni ak Waali di gisuñu foo xamee Tekkal sa loxo nag sànni ko ci ginnaaw ak say clé.
Wante yow ba ñuy wax bay wàccee kooru Aziz ko ci ginnaaw ak say clé. Yaa fi wax luy Problème bi man moo bi sax duma jaar ci dara. Man luy problème bi rek la mooy dir man foofu laa bëgg laaj da nga ne luy problème bi ñun dañ la ko delluwaat à l'envoyeur.
Yaa fi wax luy problème bi man moo bi sax duma jaar ci man luy problème bi rek la mooy dir man foofu laa bëgg laaj da nga ne luy problème bi Ñun dañ la ko delluwaat à l'envoyeur.
Luy problème bi ñun dañ la ko posé waat ndax yaa ñu ko posé. Yaa ko posé askan ñun tamit dañ la ko delloo ndax yow mi nga xam ne yaa fekkee lépp.
Luy problème bi ñun dañ la ko posé waat ndax comme yow yaa ñu ko posé.
Yaa ne da ngay dajji.
Yaa ko posé.
Xam ngeen phrase bi fu muy jeexee.
Askan ñun tamit dañ la ko delloo Ndax yow mi nga xam ne yaa fekkee lépp.
Yaa ko fi wax de. Yaa ne da ngay dajji.
Yaa woote. Yaa woo police yi.
Xam ngeen phrase bi fu muy jeexee. Yaa woo police yi.
Léegi ñun dañ lay posé waat question bi, dañ la koy
Delloowaat luy problème bi.
Léegi ñun dañ lay posé waat question bi, dañ la koy delloowaat luy problème bi.
Ak lan moo xew. Et pourquoi?
Ak lan moo xew? Et pourquoi?
Pourquoi nag laay terminer. Ku ci mën a répondre rek, point d'interrogation bu mag laa ci cap.
Pourquoi nag laay terminer. Ku ci mën a répondre rek, Point d'interrogation bu mag laa ci capp.
Jël leen.
Jël leen. Ana nit ñi, déggatuma kenn de.
Lu xew?
Ana nit ñi, déggatuma kenn de. Lu xew?
Y a plus de mots.
Y a plus de mots.
Doy na ma.
Parce que sama point d'interrogation bi daa rëy, dama bëgg ko ma ci mën a.
Question bi nga posé rek kay.
Parce que sama point d'interrogation bi daa rëy, dama bëgg ko ma ci mën a.
Pour kay ñun moom lañ koy laaj. Kenn xamuñu ko, buñ ko xamoon duñ fi nekk depuis 9 mois billaay wallaay.
Question bi nga posé rek Pour kay ñun moom lañ koy laaj. Kenn xamuñu ko, buñ ko xamoon duñ fi nekk depuis 9 mois billaay wallaay.
Pourquoi boobu la yaay Aziz di laajte, sénégalais yëpp di ko laajte?
Pourquoi boobu
Moom la ñëpp di laaj billaay.
La yaay Aziz di laajte, sénégalais yëpp di ko laajte.
Nañ dalal am na user User, ñëwal ñu dalal la.
Moom la ñëpp di laaj billaay.
Bëgg nañoo xam.
Nañ dalal am na user ku yegg.
User.
User.
User, ziar nañ la.
8h58.
User, ziar nañ la.
Son micro est ouvert.
8h58. Peut-être ma tapoté ba yéeg réseau bi dafa doon kii.
Son micro est ouvert.
Xam naa.
Li nga ko wax de, Nathalie, wax nga dëgg, 10 mois. Peut-être ma tapoté ba yéeg réseau bi dafa doon
Billaay.
Ëmboon wasin nga.
Xam naa.
Li nga ko wax de, Nathalie, wax nga dëgg, 10 mois.
Ba xanaa Léegi ma est-ce que xam nga c'est au mois d'août
Billaay.
Ëmboon wasin nga.
la màggal di jot?
Ba xanaa xamul léegi ma est-ce que xam nga c'est au mois d'août
C'est bientôt un an di.
Ça fait bientôt un an billahi.
la màggal di jot?
Mais attends.
Passé nañ 10 mois bi, c'est bientôt un
Freeman.
Freeman.
an di.
Freeman, ban date la Aziz de lan août la woon exactement?
Ça fait bientôt un an billahi. Mais attends.
Passé nañ 10 mois.
Eh, ma ne la dimanche duma ko fàtte, dimanche 18 août.
Freeman. Freeman, ban date la Aziz de lan août la woon exactement?
À partir de 20 heures ba lañu luñ koy waxatee.
Eh, ma ne la Baba
20 heures ba lañu luñ koy waxatee.
Je pose cette question par rapport à
Léegi le 20
Lañu découvrir mardi.
Je pose cette question C'était le
Léegi le 20.
Lañu découvrir mardi.
C'était le 18 août. C'était le C'était le 18 août.
18 août. Duma ko fàtte mukk parce que ñun dañoo dañ ñoo rey le 15 août, duñ ko fàtte mukk, jeudi la woon.
18 août. Duma ko fàtte mukk parce que ñun dañoo dañ ñoo rey le 15 août, duñ ko fàtte mukk.
Duma ko fàtte.
Non, attends, le 18 août, c'était c'était un dimanche.
Jeudi la woon. Duma ko fàtte.
18 août mooy dimanche ba.
Non, attends, le 18 août, c'était
Mais le mardi la ñu def découverte des corps.
Le
un
Merci beaucoup.
18 août mooy dimanche ba.
Loolu tax damay dem ci damay commencé sa 18 parce que le 18 la ñu ñëw à part
Mais le mardi la ñu def découverte des corps.
Merci beaucoup.
Le 18 la ñu amatul nouvelle.
Loolu tax damay dem ci damay commencé sa 18 parce que le 18 la ñu ñëw à part le 18 la ñu amatul nouvelle.
Amul kenn ku fi ñëw nañu heure temps Ñëpp di daw heure yi. Heure temps
Amul kenn ku fi ñëw nañu
Pourquoi
User a mis en bas 13 août?
heure temps ñëpp di daw heure yi.
Pourquoi user a mis 13 août?
Heure temps mardi.
Pourquoi user a mis en bas 13 août?
Mu fi defee 13 août. Waaw, na tëji micro bu mu ne def 13 août kay mu mën a tëji micro.
Pourquoi user a mis 13 août?
Non, attends, parce que j'ai vu une vidéo par rapport à koo
Tëji micro.
Non, attends, parce que j'ai vu une vidéo par rapport à koo xam ne dañ ko cité ci affaire yi moom le 19 la dugal vidéo Non, mais c'est bizarre, ces gens-là sont bizarres, yow Freeman.
xam ne dañ ko cité ci affaire yi moom le 19 la dugal vidéo di jooy def ay rongoñ di jooy def ay rongoñ.
Mais c'est quoi c'est bizarre, ces gens-là sont
Non,
Yow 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 kaa bi yow tey yaa ngi doog a xam ni kaa bi tey dafa bizarre.
bizarres, yow Freeman. Mais c'est quoi ça?
Yow kaa bi kaa bi
Non, mais attends, c'est quoi
ça? Parce que man kooku le 19 loolu sax sama
yow tey yaa ngi doog a xam ni kaa bi tey dafa bizarre.
Non, mais attends, c'est quoi ça?
doom jee ma ko envoyé waa Steam suuf ñoo xare le 19 la dugal vidéo boobu yu jooy donc su fekkee Aziz le 18 la décédé la ñu gëj a am ay nouvelle am.
Parce que man kooku le 19 loolu sax sama doom jee ma ko envoyé waa Steam suuf ñoo xare le 19 la dugal vidéo boobu yu jooy donc su fekkee Aziz le 18 la décédé la ñu gëj a am ay nouvelle am.
Le 18 la ñu gëj a am, dem leen calendrier, dimanche c'est le 18.
Le
Mais attends.
Donc la vidéo donc vidéo bi le
18 la ñu gëj a am, dem leen calendrier, dimanche c'est le 18.
Le lundi Donc la donc vidéo merci Maria
19 lundi.
vidéo bi le
20 mardi.
Mariama la Gambienne, merci kii 19 vidéo bi donc vidéo bi mu dugal kooku 19 donc vidéo merci Maria Mariama La def ay jooy.
la ba pare def ay jooy. Man damay bëgg a jommi mbala la.
Mais mooy lundi bi mooy lundi bi lundi bi ñëpp di daw.
Man damay bëgg a jommi mbala
Mooy lundi bi ñëpp di daw.
Lundi bi ñëpp di daw.
Lundi bi ñëpp di daw.
Mais pourquoi le lundi mu dugal def jooy yooyu noonu? Kon elle était au courant bala xam na li war a xew bala qu'est-ce qui se passe?
Mais pourquoi le lundi mu dugal def jooy yooyu noonu? Kon elle était au courant bala xam na li war a xew bala qu'est-ce qui se passe?
Comment on dit man nee naa la grand point
D'interrogation laa def.
Comment on dit
Pourquoi?
Pare xaar ma wax la xam nga moom ban heure la ko dugal.
Man nee naa la grand point d'interrogation laa def.
Attends, je regarde la vidéo.
Pourquoi?
Pare xaar ma wax la xam nga moom ban heure la ko dugal. Attends, je regarde la vidéo.
Non, nii duma si mën a dugg, après dinaa si dugg xool surtout heure bi xaaral.
Non, nii duma si mën a dugg, après dinaa si dugg xool surtout heure bi.
Damaa joom.
Hee, damaa joom. Loolu mënut a doon coïncidence sax. La fille, elle devait savoir quelque chose parce que le lundi la ko dugal.
Loolu mënut a doon coïncidence La fille, elle devait savoir quelque chose parce que le
Xaw ma dañ ko wax décès bi rek da koy yëg dugal ko xaw ma. Lundi la ko dugal. Xaw ma dañ ko wax décès bi rek da koy yëg dugal ko xaw ma.
parce que mardi la nit ñi.
Parce que mardi la nit ñi.
Non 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 Non, Nathalie, du vidéo boobu. Du vidéo boobu bi beneen la.
Non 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 Nathalie, du vidéo boobu.
Hee ay Man daal ñii man ils sont bizarres si man ñoom ñëpp ñoom ñëpp ñoom ñëpp ku ci ne rek koo ci tudd rek setul.
Du vidéo boobu bi beneen la. Hee ay Man daal ñii man ils sont bizarres si man ñoom ñëpp ñoom ñëpp ñoom ñëpp ku ci ne rek koo
Ah jommi naa.
Ah nee naa la vidéo boobu dama ko trouvé, yónnee ko ambassadeur mu defal ñu ko grand écran.
ci tudd rek setul. Jommi naa.
Ndax ñun bëgg nañoo bëgg nañoo xam le grand point d'interrogation bi.
Ah nee naa la vidéo boobu dama ko trouvé, yónnee ko ambassadeur mu defal ñu ko grand écran.
Le 18 dimanche bëgg nañoo xam le grand point
Ndax ñun bëgg na
Ah kële de le 19 lu dugal te le 19
d'interrogation bi. Le 18 dimanche la.
Le 20 mooy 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 mardi bi.
Ah kële de le 19 la dugal te le
Te parce que parce que le 19 la dugal te le 19 mooy lundi bi.
Le 20 mooy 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 mardi bi.
Lundi bi kenn yëguguloon li xew mardi lañu soog def yëg décès bi ci guddi ci leen soog di
Lundi bi kenn yëguguloon li xew mardi lañu lañu soog def yëg décès bi ci guddi ci leen soog di
Vers vers ci seen waxin de vers 22 heures ñoo ko wax de vers 22 heures.
Vers Ci seen waxin de vers 22 heures.
suma
Léegi ñoo ko wax de. Aïda.
Vers 22 heures.
Aïda ñoom bañ leen di wax ñoom bañ koy wax dëgg. Léegi ñëpp a ko dégg.
Ba ka kay di leen di ko harcelé ay waxam ba mu nekkee Touba.
Aïda bañ leen di wax ñoom Bañ koy wax dëgg, ñun ñëpp a ko dégg.
Ba
Ba ka kay di leen di ko harcelé ay waxam ba mu nekkee Touba.
nara jóge fa muy jóge di daw daw ba de cak cak la mu ci jële Ndax yàqamti xamatul lu xew.
Ba Maodo Nara jóge fa xamatul lu xew.
Léegi ñun nañu wax ban heure, ban heure, ban heure.
Léegi ñun nañu wax ban heure, ban heure, Ban heure.
Mardi ak ak lundi.
Mardi ak wala lundi moo jiitu mardi?
Ndax mardi moo jiitu lundi ak lundi.
Man loolu bëgg naa kaa xam.
Ndax Mardi moo jiitu lundi wala lundi moo jiitu mardi? Man loolu bëgg naa kaa xam.
Xam de jaabante ba nit ñi doon wax jaabante bi, ah peut-être ñun daal ko fi am, ñun daal preuve la ñuy demee ku fi am daal la ñëw
Jaabante ba nit ñi doon wax jaabante bi, ah peut-être
Metti pourquoi elle a mis la vidéo le lundi
daal ku fi am ñun daal preuve la ñuy demee ku fi am daal la ñëw
Def ay jooy alors que nit ñi mardi lañ découvrir corps bi.
le Lundi.
Mais nga ne la kanam ñoom ñamam truc ba ñoom la defaral vidéo bi ak ay jooy.
Def ay jooy alors que nit ñi mardi lañ découvrir le corps bi.
Mais nga ne la kanam ñoom ñamam truc ba ñoom la defaral vidéo bi
Déedéet, moom dafa def, xam nga ñun bu fekkee yow le dimanche lañ gëj
a gis Aziz.
ak ay jooy.
Mais moom le 19 la dugal vidéo bi def ay rongoñ moom koy comme boo deewee rek emoji yooyu ñuy def ay rongoñ dugal ko.
Moom dafa def xam nga ñun bu fekkee yow le dimanche lañ gëj a gis Aziz. Mais emoji yooyu ñuy def def ay rongoñ dugal
Ak photo ak photo Aziz.
Non, ak photo moom ci boppam.
Ak photo ak photo Aziz.
Non non, ak photo moom ci boppam.
Xaar dinaa la envoyé vidéo man di jommi naa.
Xaar dinaa la envoyé vidéo.
J'ai pas compris.
Man de jommi naa.
Non, je vais t'envoyer la vidéo après tu vas comprendre.
J'ai pas compris. Cey cey.
Non, je vais t'envoyer la vidéo après tu
Man
Non, sama bopp bi instant bi gën na
vas
cey cey.
métti nag parce que
Man
Non,
dama jommi man parce que loolu mënul nekk.
Non, Sénégal ça moom duma ko fàtte mukk.
Sama bopp bi instant bi gën na métti nag parce que dama jommi man parce que loolu mënul nekk.
Le 20. Non, Sénégal ça moom duma ko fàtte mukk.
Le 20 lañ ko découvrir.
C'est le 20.
Le 20.
Le 20, donc ça doit être le mardi.
Le 20 lañ ko découvrir. Le 20.
Parce que lu tax ma xam ko le 20 parce que man damaa vacances woon, je sais pourquoi.
Le 20 donc ça doit être le mardi.
Parce que lu tax ma xam ko le 20 parce que man dama vacances woon, je sais pourquoi.
Duma ko mës a fàtte ndax fa ma fekkoon loolu moo tax duma ko fàtte. Le 20 la mardi. Mardi la.
Duma ko mës a fàtte. Le 20 la mardi.
Dimanche lañ ko gëj a dégg.
Mardi la. Dimanche lañ ko gëj a dégg.
Mardi.
Mardi.
La li ñi ñëpp déggandoo ko mardi ba. Ca guddi.
La li ñi ñëpp déggandoo ko Mardi ba.
Ñëpp jombi. Kenn nelawut.
Ca guddi.
Kenn nelawul.
Ñëpp jombi. Kenn nelawul.
Ndax Sénégal ci boppam moo
Arrêté.
Kenn nelawul.
Daa mel ni heure bi ci boppam Moo arrêté.
Ndax Sénégal ci boppam moo arrêté.
Vie wu sénégalais moo arrêté jour boobu ndax jour boobu tiitaange bu jóge ci nit ñi.
Daa mel ni heure bi ci boppam moo arrêté. Vie wu sénégalais moo arrêté jour boobu ndax jour boobu tiitaange bu jóge ci nit ñi.
Ah. Defe naa ko naroon ko ka amutoon xol bu truc rek boo defee ndànk AVC.
Ah. Naa da ko naroon ko ka amutoon xol bu truc Rek boo defee ndànk nga AVC.
Ndax jour boobu lañ yënkal dëkk bi.
Lu ñu musta dégg.
Ndax jour boobu lañ yënkal dëkk bi.
Lu jombal nit ñi. Sénégalais Ku nekk fu mu la mënti fekk.
Lu ñu musta dégg. Lu jombal nit ñi. Ba nga ko yëgee.
Sénégalais ku nekk fu mu la mënti fekk ba nga ko yëgee.
Gëma bët mënoo ko. Kenn gëmul, man de gëmuma.
Gëma bët.
Jël leen.
Jël leen.
Adja Rasta jël leen waay waa.
Adja Rasta jël leen waay waa siifkat yi fan nekk?
Siifkat yi fan nekk? Kenn ki da nee na woon day nelaw ji.
Kenn ki da nee na woon day nelaw ji.
Nathalie. Deuxième man madame Siif mun ngaa yéeg ca meer ñu mën a dëkk nuñ koy waxatee nuñ ko koy waxee.
Nathalie. Deuxième Madame Siif mun ngaa yéeg.
Mais xale xale yi doomu salaam yi di leen yéeg tamit Parfois ngeen joxe seen xalaat.
Ca meer ñu mën a dëkk nuñ koy waxatee nuñ ko koy waxee.
Ñoo ngi ci suuf de, ñoom li ñuy lijjanti moo ëpp sax ñii rek ay
Parfois ngeen joxe seen xalaat.
Ñoo ngi ci suuf de, ñoom li ñuy lijjanti moo ëpp sax ñii rek ay cerveau lañu.
cerveau lañu. Ba pare kaa ma wax la ne Freeman xale yi ñoo lay génnal ay vidéo yoo xam ne surtout sama genre doom ba pare jox la détail yoo xam ne yow sa bopp day gën a métti.
Ba pare kaa ma wax la ne Freeman xale yi ñoo lay génnal ay vidéo yoo xam ne surtout sama genre doo ko àttan dangay toog xoolal billaahi wallaahi Di analyser xoolal ba xam xale yi ñoo pertinente am seen ay sujet yoo xam ne yor seen ay carnet di bind bind yoo xam ne barki Sëñ Fallou.
Nee naa ba pare jox la détail yoo xam ne yow sa bopp day gën a métti. Doo ko àttan dangay toog xoolal billaahi wallaahi di analyser xoolal ba xam xale yi ñoo pertinente am seen ay sujet yoo xam ne yor seen ay carnet di bind bind yoo xam ne barki Sëñ Fallou.
Nee naa xale yi vaar lañu. Xale yi vaar lañu loo fi wax boo bëggee juum rek woo
Nee naa xale yi vaar lañu.
Ay Fatim Rasul ay kii
Xale yi vaar lañu loo fi wax boo bëggee juum rek woo leen.
Ay Fatim Rasul ay kii
Bébé ak ay bébé yi ah dañoo am sax ñoom ay tur yu ñu jël sax moo bébé ak
ay perle rare non barki
ay perle rare maam moom maam.
ay bébé yi ah dañoo dañoo.